Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu lamiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indi leen garab gu bees tàq goo xam ne que dajjeegun paquet bi, moom day seetaan Tektal di critiquer maanaam sëriñ si nga xam ne que dañuy génn. Moom dafa gëmoon ne daal ku toog yor sa xam-xam daal, boo toogee fa nga toog ku la soxla dina la fekk, ku ñëw di nga tedd, ku ñëwul di nga tedd, ndax sa xam-xam li naa li ngay jaay moo lay jaay. Man nag damay seen ku bëggul a feeñ, may sonn ci moom pour mu nangoo feeñ, ndax ku war a jariñ ak ku war a jariñu kenn waru ci nëbbut. Kon sëriñ buy génn ci télé bi dara nekku ci. Màggal Tuuba dañ koy wax ci télé bi, gàmmu dañ koy wax ci télé bi, dem Màkk dañ koy wax ci télé bi. Toog ci télé bi wax lu dul dëgg baaxul, toog sa kër di wax lu dul dëgg baaxul. Kon nag damaa bëgg li ma wër lépp doon ay ngëneel, doon ay njariñ, bu ko defee kenn dootul loru. Sëriñu comédien yi ak mbuubi yi ak mbalit yi féete ginnaaw, wàcc deuxième division, sëriñ yi koy teg ci yoon nekk ci kaw. Looloo tax may seen ku bañ a feeñ ma ci sonn ba mu nangul ma mu feeñ, ndax ku dul rus rek da ngay ànd ak ku ni rus, ku jafe rek ma xool ko ci mën a jàpp, ndax ba nga nangoo feeñ pour mën a jëriñ askan bu baax a baax a baax. Ndax am na ñoo xam ne que ñi ngi toog jaaxle di saaga sëriñ si, te fekk benn sëriñ leen lor, du ñëpp leen lor, te fekk bi ngay jàng sa xam-xam war nga pour jëriñi ci ak jëriñu ak jëriñe la. Kon kii ñu indi tey ñu xool ba xam buñ paree daf fi war a dëkke jaar wala waratu fi jaar wala daf fi war a jaar ndànk-ndànk. Yéen ñi koy seet si ak di jëflanteeg moom, atte bi foofu lay doon. Kooko di kan? Sëriñ Modou Guèye Diwane Sylla. Sëñ Modou Guèye Diwane Sylla nekk ci Tektal TV. Sëñ Modou Guèye Diwane Sylla, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, àdduna wërngal këpp bu lay seetaan, loolu leen di nuyoo.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Damay nuyu sama sëriñ, sama kilifa, Sëriñ Modou Kara Sylla
Modou Kara Sylla
mi nga xam ne ginnaaw ba Yàlla wéyee, lu ma Yàlla dénk tey ci xam-xam ba ma ci jëriñ doomu aadama yi, moom moo ma ko may.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu waa Sénégal gépp nag. Am naa yaqin ne wax dëgg fa Yàlla am lii mi ngi doog am tey.
Mi ngi doog am tey. Maa la ci sonal de, jéggalu de. Bëgg nga jëriñ rek.
Xam naa ne it maye naa ndigal bu fekkee ne amul farce, amul tooñ. Képp koo xam ne sëñ Modou mas na laa ñaanal te def la lu la neexut, maye naa ndigal bu la neexee sans nag comme ngeen bàyyi Sénégal foy ndax fo baaxul.
Foy.
Képp koo xam ne ni nee nga da ngaa xam sëñ Modou, sëñ Modou mas na laa ñaanal lekk sa xaalis, su la neexee may naa la ndigal bind ko ci suuf écran bi. Te bu mu nekk nag fo.
Bind ko ci commentaire bu mu nekk foofu ma doon dëgg.
Waaw, te na leer ne xam nga ma, bu la neexee boo wooyee Cheikh Talif mu indi la sama kër.
Mu indi la sa macha Allah.
Ndax
Assurance boobu kontaan naa ci li nga ma waxal nii. War na jaar-jaar bu rafet nga am, continuer.
Te it Cheikh, man dama respecté sama kilifa.
Waaw.
Sëñ Modou Kara Sylla dama ko respecté.
Ah man kay ba ma bëggee nga feeñ yàgg na de, mais jafe woon na lool sax.
Yaakaar naa ne yow Yàlla moo ma booleeg yow, ma fonk la, bëgg la te Yàlla tax, ndax dama gis sëriñ si ngay waxal, doo wax ngir dara, da ngay wax ngir dëgg.
Xam naa ci. Billaahi.
Te nit dafa war di wax dëgg fu mu nekk, ndax àdduna bi bunt la boo xam ne dañ fiy jaar rek jàll. Man nag xam-xam bi ma yor,
Waaw.
kilifa moo ma ko jàngal.
Kilifa.
Bi ma ko jàngalee pare it, bàyyi ma dem ak samay loxoy neen. Dafa njëkkee ci man yar ak i teggin ba noppi ak jàng.
Jàmm.
Xam nga ñaar yooyu bu njëkkee ci yow muy yar ak i teggin, amul loo mënta def ci àdduna.
Macha Allah.
Waaw, keroog bi ma yewee nag, boo déggee ñuy wax yooyu mooy koo xam ne da nga topp sëriñ mu jàngal la, tërbiye la ba nga am ngërëmul Yàlla, mu wàcce la
Ci ndigal.
ci ndigal. Keroog bi ma wàccee dane ma foo mën a nekk na nga fa nekk jub, te xam ne bu ma la déggee ci dara lu jubul rek du ma la woo téléphone, dama lay fekk fa nga nekk.
Jub.
Boobaak léegi yaakaar naa yow dara umpale ci sama mbir.
Yàgg na trop de jàmm rek lay jëriñ.
Du dama koy wax ci télé bi sax wala dara, mais yaakaar naa xewal gu ne dikk na nga teg sa bët.
Non, xam naa kay mi ngi sant bu baax ci côté yëpp. Maanaam tey am ñoo xam ne que moo tax ma naan kuy faj ak ñaan bu ci jiital alal. Moom mii Bu dee xeet googu la, mi ngi sant bu baax te man maa ngi sonn pour mu ñëw. Man lu leen jariñ rek laa soxla de, ak ku leen di lor laay muslu. Moo tax lu doon sama xarit boo naree loraate rek doon sama noonu.
Waaw. Seex, dëgguma sa kàddu. Yàlla mooy nangu ak ñaan. Waaye bu soobee Yàlla, ci kattanu Yàlla, képp koo xam ne sëñ Muudu waxtaan nga ak moom ba mu war a jëflanteeg yow, danaa fexe ba sa aajo faju.
Macha Allah.
Bi ci tegewaat tamit, li may waxaat ci ñiy faj lu aajo, man nit kese la. Deuxièmement ba mënuma xëy ñaanal noo fukki nit. Képp koo xam ne si nii jox nga ma sa alal, bala maa bàyyi da nga ne ma faju na, ma doog a bàyyi nekkaat ci keneen.
Nekkaat ci kanam.
Loolu laa nekkoon te ñëw ci te ñëw fii toog di wax teewut ma continuer ci, ndax ci loolu lañ ma yar, ci dëgg lañ ma yar.
Kon.
Ba ma dalee ñaan ak léegi nag yàgg na, depuis kër sëñ Muudu Kara Sylla.
Yàgg. Waaw, parce que man maay bëgg a wax yow comme xam naa yaay kan, mais ki lay seetaan te xamul yaay kan, bëggoon a xam fan nga cosaanoo.
Waaw. Waaw.
Maanaam wàllum faj ak ñaan.
Waaw.
Da ngaa gis ñëpp dugg ci, nga ne xaaral nga dugg ci, wala xaalis ngay wut, wala aw fit la, wala loo dond la, wala loo jàngal, wala loo Yàlla may la, wala yëpp daje.
Waaw. Waaw. Waaw, man bu fekkee ne ñi ma nekkandooloon Daaru Musi,
Waaw, fan nga cosaanoo? Daaru Sill.
man maa ngi cosaanoo diwaan Silla.
Diwaan Sill.
Waaw, diwaan Silla, dëkkub sëriñ ma Paate Silla, seexu borom Daaru Muxti.
Silla. Diwaan Silla nekk fan? Dëkkum sëñ ma Paate Sil, Cheikh borom Daaru Muxti.
Sëriñ Muudu Kara Sylla moo ma yar, moo ma jàngal xam-xam. Bépp xam-xam boo xam ne xam-xamu baatin la bu nit di war a xam, Yàlla dogal na am naa ko ameen wu sell te amee ko ci ngërëm teg ci.
Ci am ko ci ngërëm.
Waaw.
Te nee nga di nga ma booleeg sëñ Modou Kara Sylla te am yéene ci.
Danaa la yóbbu ba ci moom pour li may wax ni mu def ci témoignage. Waaw.
Incha allah.
Ndax moom moo ma yaroon ne ma am fu ma yem loo woon.
Macha allah.
Jox na ma ndigal nag. Ba ma dalee ñaan ak léegi
Yàgg.
yàgg na. Sama numéro boobu ma la jox tigo bi, heure bu ma ci wooyee jotuma, damay bu fekkee ma jàpp sax danaan ma ana sa numéro bi.
Changé wu.
Ba may doon taalibe donga ne ci moom di topp di ànd ak moom laa yoroon numéro boobu. Bu ma ñëwee ci
Kon mën nga maa may ma joxe numéro bi ah. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro Serigne Modou Guèye diwaan Silla moo nekk ci écran bi. Adduna bi di ko wër, waa diaspora bi. Ñaari numéro yëpp am na WhatsApp nag, mais bu ko jox audio bu mat 10 minutes mu nga xam da nga ko tënkal ko rek ngeen jàll ci leneen bu baax, ndax ñi ko soxlaa bari te da bëgg lu say wu daanu mu soog a yan wane. Defal 77 872 41 94, 77 872 41 94, 77 872 nag 8 8 la ak 7 ak 2 pour ku déggul daaj, 41 ku dégg daaj, ku déggul daaj yëpp mën na ko bind, 94 9 ak 4 ku déggul daaj mën na ko sonal. Ah, beneen bi numéro bi mu yor nag depuis ci jamono yàggee mooy 76 329 50 99, 76 329 50 99, 99 ñaari 9 la. Serigne Modou Guèye diwaan Silla nekk ci Tektal Cambérène, Cambérène 1, estati maam Limaamu Laay ci station API bi nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mu xam terewul dara te mën na lépp. Yow mi nekk bitim réew rek, insisté ci WhatsApp bi di nga ko jot. Boo ko jotee tamit nga wax ko farata ngir ndax ñi ko soxla danoo bari bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Modou Guèye diwaan Silla, diwaan Silla, àggaleel fi nga tolloon bu baax a baax ci numéro bi. Depuis boobu changé wu.
Del àggale sëñ Modou Gueye sëñ Kara Sylla.
Sëñ Modou Guèye moom sëñ Kara Sylla.
Lu ma am sëñ Kara Sylla ma ko may.
Lu am sëñ Kara Sylla, sëñ Kara Sylla ginnaaw Yàlla.
Ginnaaw Yàlla. Cheikh Talif.
Waaw, ne parce que ba nga am yéene yu baax, da nga am yu càngat yu saf-saf, nga ne danga ma koy jox, ne ma dama lay booleeg sëñ Modou Kara Sylla mu jàpp ci say mbir yëpp. Yaa ma ko wax, lu baax rek nga am yéene.
Cheikh Talif.
Waaw.
Ginnaaw ba Yàlla wéyee, tey laa mas a toog ci télé, Instagram kii TikTok.
Waaw.
Koor gi jàll laa ko am. Facebook ubbi naa ko, mosuma ca connecté wu. Instagram na ko sali. Ndax ñaan dafa àndul ak jot. Boo xoolee nag lu tax ma ñëw tey pour waxtaan si fii, dama gis ngay nit ku dëggu.
Waaw billaay.
Tey jamono dafa dox. Te jamono buy dox nit ñi dañoo war a ànd ak moom.
Dafa dox.
Ànd gi ñu war a ànd ak jamono nag mooy liggéey dafa metti. Nit ki yëkkati alalam jox la,
Am yaakaar.
am yaakaar nga lekk alalam te fajoo aajoom, loolu metti na trop.
Billaay. Àq la de.
Waaw.
Man daal xam naa ne Yàlla dénk na ma tegtali doole yoo xam ne si nii, tegtali dooleem yoo xam ne si nii, maa ngi ko jëlee ci sëñ Modou Kara Sylla.
Sëñ Modou Kara Sylla.
Ci jëlin woo xam ne jëlin wu sell la.
Bu sell. Macha Allah.
Man nag mën naa ne la ba ci xariti sëriñ yi ma am, dañuy jote sax ak man ci loolu, ci wàllu xam-xam, di ko waxtaane wala dara.
Waaw. Waaw.
Ndax xam-xam bi nga xam ne Yàlla daf ma ko dénk, cër la boo xam ne Yàlla dogal ma war koo jot. Am na ci loo xam ne xam naa ne bari na ñooñ danañ dund ba dee te duñ ko am.
Donc
Mais cër bi la Yàlla war a jox foo mën a jaar jot ci.
macha Allah.
Waaw.
Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam.
Waaw.
Ndax man daal gis nga sëñ Modou Guèye diwaan Sylla moom sëñ Kara, li may kontaan ci yow, man ku jël engagement wan ne ma doo kuy doon kuy lor askan wi.
Waaw.
Dèjà man loolu rek dafa maa doy dem final. Boo ñëwee tamit ne balaa ngay koo songool, balaa ngay bàyyante moom mu am ndam, mu doonaat beneen mbir, mooy dem nga final jël coupe. Parce que boo demee final jëloo coupe da ngay jooy. Léegi boo demee final jël coupe nag da ngay kontaan, mën nga jooy jooy sax jooy kon mbégte. Kon man lii nii dafa am ñaari engagement yoo xam ne que dama ci sama xel da ci dal. Nee naa leen sëriñ résultat rek mooy sama xarit, parce que ñi may seetaan am na ci ñoo xam ne que fu may dem ci àddina bi ñooy jënd billet avion yi, am ñoo xam ne que sama yére yi may sol ci ñoom lay jóge, bu ma solee dootuma xàmmee lii fan la jóge. Lu tappale kat di am rek maa ngi ci dëgg di ko am, moo tax dara du tax may fowe di def lu dul dëgg, di ànd kenn ci lu dul dëgg. Sëñ bu def résultat rek sama xarit nga. Kon engagement bi nga jël moom Yàlla la ko Yàlla gën a kàttanal bu baax a baax ba ku ñëw ci yow bég, te kontaan naa ci. Te yàgg na maa bëgg a sàkku ñu def émission bi, fekk nga naan ma ah nangam ndigal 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 ba ndigal wàcc. Kon alhamdulilah léegi bi ñu ci jotee. Léegi sëñ Modou Guèye diwaan si la, li mu bëgg a xam mooy dafa xam xam-xam boo xam ne sëriñ si dañ koy yombal, te man sama bopp ma xam ne yombul, te askan wi tamit di ko soxla. Mu doon xam-xamu noob. Noob nag dafay àgg ba ci góor ak jigéen, dinaa ñëw ci noot, dinaa ñëw ci yooyu yëpp xeetu ko, mais noob laa bëgg ñëw nga ñëwal ma ci bu baax a baax. Ki nga xam ne que dafa bëgg a takk jigéen, nopp ko ba mu nangul ko. Ki bëgg a takk jigéen takk ko, ok, jigéen bëgg góor takk ko, mu nopp ko ba mu nangul ko. Ak tamit noob président de la république bu noob beneen président ba li mu bëgg financement yooyu yëpp sotti. Léegi foofu di ñu teqaleel noob ak noot yëpp, mais ci noob laa bëgg nga ñëwal ñu ci sëriñ seen ko yombal te yombul.
Waaw. Sëñ Seex,
Waaw,
noob mosut a jafe,
pour sa jafe
mais Yàlla ku ko def moroom mu wan la boppam.
ko def moroom mu walla bopp.
Te Yàlla wàccewu fi jaam yi ci àdduna pour ñuy fox. Xam-xam bii nga xam ne Yàlla daf ko wàcce muy xam-xamul asraar, muy tegtali doole Yàlla. Nit ki bu la santee ne la damaa bëgg nga noobal ma diw, war nga xam ndax kii li muy def lu mu ci jublu ba noppi.
Lu mu ci jublu lu bëgg da koy laaj muy tontu.
Bari na xam-xam yu yàqu, la ko yàqu mooy dañ ko dul def fa mu war a dem. Du dëgg.
Waaw.
Nopp, ah man de wax dëgg Yàlla am jafewu ma wax dëgg Yàlla am, bu fekkee dëgg rek la Yàlla bëgg.
Jëfewul, macha Allah.
Xam naa ne gi nga xam ne Yàlla dafa dogal ma ko ciy def,
Waaw.
te ba ma ko dalee def ak léegi Yàlla ngi may résultat.
Waaw.
Du yoon nag may wax di tudd secret wala dara,
Xam naa, man xam naa ay ponkal yoo seqali mbir yooyu ay code la.
waaye li ma la xamal daal mooy nopp képp ku ma ko seqal bu neexee Yàlla 3 fan la.
Waaw. 3 fan.
Làmmiñu xar mooy la may def sama gàllaaj, wextan mooy sama daa, wextanu xar mooy sama daa.
Lam ñu xar barka ah.
Su neexee Yàlla bu dee xar la wala bëy, wextan man mooy doon sama daa.
Waaw.
Làmmiñ wa it lay dem ca làmmiñ wa lay dem.
Ca lam ñu lay dem.
Képp koo xam ne Yàlla mas naa dogal ma jëflante ceeg yow, jël sama kurus jaar fa ma war a jaar, Yàlla dana ma dimbale.
Waaw. Waaw.
Waaye la njëkk loolu it nit Yàlla daf ko côté fam lu ñuy wax xam-xamu biddiw
Waaw. Daf ko côté. Xam-xam bitiw.
ak sarax ruuxaan.
Sarax mu sarax rawaan.
Nit ki mooy ruu. Nit Yàlla wàccewu ko ci àdduna rek pour ba ko nii lu neex waaye def ci moom. Xam-xam yooyu nag da nga koy jàng xam ko ba pare. Soo ko jàngee ba xam ko, te it fépp foo xam ne si nii bëgg nga ñaanu baatin dëgg am fa, faaw seetu baatin gu leer am fa, ba nga xam ne si nii nit ki da nga ko wax loo xam ne si nii li nga koy wax
Waaw. Seetu baatin bu leer.
Dana ci teg bëtam ci nu mu gën a gaawee.
Doo baasew ci waxam kese.
Waaw, doo basé wu ci ay wax kese. Waaw, wax kese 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 fajul dara.
Faju daal. Léegi daal kon wàllum nopp moom, mu doonee naar, bu doonee tubaab, kum ci man di doon, bu ñëwee nga noobal ko ko bam
Maanaam dama xaw a ragal waxu internet,
internet.
mais tey fas,
Fas.
maanaam wax bu gàtt bi ma la mën a wax daal pour mu gën a gàtt.
Waaw.
Suba Macky Sall mi président Sénégal bu toogoon ne sëriñ bu ne li nga mën ñëwal toog wax, dinaa dem wax li ma mën, te xam naa ne dara duma ci fekk.
Waaw. Dara du la ci fekk.
Waaw, dégg nga ma, noob da ci bokk.
Da booba li ngay wax nopp da ciy bokk.
Noob mën naa ko bu baax a baax a baax a baax, boole ñaari nit mën naa ko bu baax.
Mën nga ko bu baax. Boole ñaari nit.
Li ma ci mën nag du benn du ñaar.
Du benn du ñaar.
Waaw,
Mais daa mel naw nga kii de, làmmiñu de, làmmiñu.
boobu lu ne laa ciy def ci àdduna, li ma ci def bari na loolu wax dëgg Yàlla.
Maanaam daal kon mën a déggee nit ki balaa def dara lay jënd xar, nga jël li nga bëgg.
Xar lay jënd, su ko jëndee bu ko neexee bu ñu ko rendee pare mën naa jël yàpp bi yóbbu sax.
Bu ko neexee jël yàppam yóbbu. Bu ko neexee mu bàyyi.
Man wextaan rek laa soxla ak làmmiñ, soxla ma leneen.
Barke Rasul. Yow noo sant? Kii kat mooy sakal sakal laa.
Man Géy laa sant, Sekk mooy sama sant.
Sekk mooy sakal. Nga jël yàpp ci frigo bàyyi ko fi ñu sant kii.
Sekk ak Jaw.
Nga xam fu nekk du kii.
Ñi sant Jaw wala Sekk?
Am xarit gi waaw. Ak Sekk Abdou Guité Sekk, waaw, Sekk la sant moom waaw. Yacine Sekk, Pape Sekk. Ah, da ngaa yëg. Barke Rasul.
Déedéet, yéegu ma.
Ah non, am naa émission nag. Non, man fi nekk il faut ma tàng jër. Sëñ Modou Guèye diwaan Sylla dafa ñëw teg lépp, moom nag day sóoraale ay waxu sëñ Modou Kara Sylla di ko seetaan. Moo tax dafa yaruwaale ba yaru gi nar ma indil kii. Sëñ Modou Kara Sylla bu tàngee rek comprendre ko, dégg nga? Ku la fonk la, ku la sopp la, ku la bëgg la. Mais fii danoo laaj ñu tàng tuuti ñu xam ne lii muy wax nii la. Parce que dafa am sëriñ soo xam ne que dañuy feeñ di lor nit ñi. Ñooñu leen bëgg éliminer ñu wàcc, ñu indi ñi yor njëriñ ñu yéeg ci kaw. Ñi yor njëriñ nag léeg-léeg wax day jafe ci ñoom, mais man maay fexe wax loo leen. Mais léegi yow bu indee làmmi mu jënd la xar, damaa bëgg sax tamit ngay am kàttan bu baax, na jënd njëgu xar bi jox la nga jox, boo jox taalibe yi yaa xam.
Ça dépend. Non, day jënd indi.
Waaw.
Man duma laaj kenn sab sarax. Sarax bi nga xam ne sa saraxu bopp la, dama ko laaj ku Yàlla bind.
Waaw. Ku Yàlla bind da nga koy wax mu defal, demal génne ko sa bopp.
Ma demal génneel ko sa bopp. Su ma paree doog laa defal li may def. Su ma jëlee say mbir xool ba xam fi may jaar ci yow ba noppi,
Jeex na.
la nga war a sarxe du man maa koy def, yaa koy dem defal ko sa bopp,
Du yaa koy def wala yaayam defal ko,
wala ku la ko mën a defal ci àdduna rek.
ku la ko mën defal du yow daal. Mais léeg-léeg non doo ci détail.
Wàllu nopp daal Seex, su ma sañoon du ma ci détail ndax
Maanaam yow bu doon coupe du monde jàpp nga ne yaa nga final daal.
waaw man daal mën naa ko daal la mën a wax.
Kon jël mën nga ko daal.
Man gi ma ko man it fi ma ko teg mooy ba ma ci dalee jëf ak léegi. Wax dëgg Yàlla ba ma dalee ñaan ak léegi daal ku ma woo téléphone ne ma sëñ Modou danga maa nangam, sama diggante ak Yàlla lay wax, Yàlla rek ma tax di wax, mosuta am
Waaw. Client musulaa yëpp, musulaa yëpp.
benn client mosuma yeb te kenn du ma yeb. Ndax benn li njëkk ci sama àdduna damay sóor sama njaboot.
Sa njaboot.
Waxuma la sama njaboot kese, ki ma xam sax dama koy sóoraale, ndax bëgguma ñu yeb ma di yeb kenn. Teg ci it xam-xam bi ma yor man sama jëm sax tur naa ci jëm koo yàq, ndax kilifa daf ma ko jox ba pare joxe ma ko baatin.
Joxe la ko bàttin.
Sama kilifa googu it bu émission bi avancé tuuti dinaa la wax tey li tax ma am ci lasaraar barke.
Mais ñaanal ko mu yàgg fi te wér.
Maa ngi ñaan ci doole Seydina Muhammad, barke alxuraanu karim, Sëriñ Modou Kara Sylla Yàlla na fi yàgg te wér.
Barke Alxuraan. Sëñ Modou Kara Sylla Yàlla na fi yàgg te wér.
Xam nga sëñ Cheikh,
Waaw, ku gore nga de xam na.
mas ngaa gis ku gëm nit ba mu jàpp ba pare nga naan ko,
Ku gëm nit.
ku gëm nit ba mu jàpp ba pare nga naan ko. Man sëñ Kara jàpp na ba pare ma naan ko. Moo tax xam-xam bii ngay waxtaane nii, barke alxuraanu karim laa lay giñal.
De.
Xam nga giñ sax baaxul. Su ma tëggoo ci barkeem amul lu ma ci mënta def ci àdduna.
Barke dogal ma doon milliardaire rek dégg
Da di wax nag dafa yombul tax fii lu ma fi wax rek nit ku man toog na wax fi lu ko raw, nit ku mënul dara toog na wax fi lu ko raw.
nga.
Am naa ci yàqin.
Xam naa, comprendre na.
Côté wàllu sëriñ ci nag man du ma critiquer ndax bëgguma di jote kenn leen, bëgguma di wax ak kenn leen. Su ma sañoon ñëpp jàmm la ñu am. Am na côté boo xam ne suñu président moo ci jàpp tuuti rek, fexe wutal ndaw yi liggéey, ndax ñu ci bari ñàkk liggéey leen tax a dugg ci lasaraar.
Waaw. Sëriñ si.
Ñoom dañuy doon téere bu mu yàgg wala dara. Baa xam nga ne Seex bind lu rarement laa koy def, rarement laa koy def.
Bindul.
Waaw, gis naa fi sa bind.
Bëgguma koo xam ne da ngay bind ba mu yàgg rek nga dem doonub sëriñ di ñaan. Bëgguma loolu. Ba ma dalee ñaan ak léegi it nee naa la tey laay doog a toog ci télé. Bi ci tegewaat boo ñëwee fekk ma Tuuba
Sàkku nañ ko yàgg. Ci Jannatu Mahwa.
am naa sama kër bopp goo xam ne maa ko moom, ci ñaan laa ko am.
Xam na, xam naa kay.
Am na loo xam ne daal yow lu mën a am rek, yow lu ma xewle dañ ciy waxtaan maa yow.
Non, foofu li ma bëgg a wax mooy am na ay ponk. Leen tamit ngeen bàyyi xel, damay waxtaan ak moom. Mais nag nii mu baaxee, nii mu oyof, nii mu dégg ndigal, xam naa kilifa yoo xam ne que moom la muy laaj, xam naa nag ndam bam ci jubloo tax. Loolu moom wax dëgg Yàlla ku ko génne ca transfert Mbappé ba dina arranger waa Paris. Est-ce que comprendre wax laaj moom da koy def ba ma xam ne xaalis day laaj te laajam tuur. Léegi nag nit nag bu ko neexee laaj milliard, man nag côté boobu sama yoon nekk ci, parce que côté yërmande la ak man-man ak kenn ku ne li la jaral. Buñ la laajee milliard boo ko mënee def ko, boo ko mënul doo ko def. En tout cas li ngeen toog wax ko na ci ko ci ku ne am ndam.
Sëñ Cheikh,
Waaw.
xam-xam
Waaw.
bépp xam-xam yi ëpp ci nit ñi xam, moo xam turu Yàlla, turu jinne, turu xuddaam, ruuxaan, lu mu ci mën a doon rek xam naa ko.
Waaw. Waaw.
Waaye mag ñi dañuy wax ne caméra bi tax sax na yow doo ko mën a wax, maanaam mel mbaam nga mën a war, xaw ma nuñ koy waxee noonu, wax bi moo xaw a ñàkk teggi ne.
Waaw. Waaw.
Gis nga ba ma jógee léegi benn ismullahi al-azam bi ma toog ci laa toog.
Waaw. Ci nga toog.
Gis nga sëñ Cheikh,
Waaw.
boo toogee ci turu Yàlla soo yàkkamti wut rek mën ngaa am lu ne ci àdduna.
Macha Allah.
Ndax turu Yàlla man dama ci ñam loo xam ne si nii dara mënuma ko tax bàyyi ci àdduna.
Macha Allah.
Gis nga tey kii ñëw ci man, turu Yàlla moo koy tàggat ba mu egsi. Su dee koo xam ne si nii bu egsee sax aajom du faj wala dara mën na cee lëndëm, Yàlla mën naa dogal lu ñu gisante abadan. Fi may wax ak yow nii barke Alxuraan am na ñoo xam ne dañuy dem ba dañu jàpp ne dama leen a bañ a liggéeyal wala dara, fekk la may sikkar nga xam ne dama cee toog.
Abadan.
Barki démb woo naa la ne la di am lu ma doon laaj ne la ndax xamoo ko man.
Xam nga lu ko.
Xam nga lan moo ma teg loolu?
Waaw.
Sikkar turu Yàlla.
Sikkat.
Xam-xam yombut, Yàlla ku ko bëgg da ngay jaayante ak moom.
Na nga jaayante moom.
Yàlla daraam yombut.
Parce que tey benn kilifa boo xam da nga koo gis rek mu xool la ne kii yow la ngay def lii naa nga ma.
Dama dem ci kër kilifa gu mag ku ma naw xam-xamam la nag. Ginnaaw ba Yàlla wooyee ñi may gis ci internet ñëpp moom laa ci gën a naw ak sëñ Matar Sylla. Sëñ Matar Sylla daje nañ Daaru Muxti tuuti mu jàngee kër sëñ Abdourahmane ba kër gi newoon kër yaay daara sax mën naa la ko wax.
Sëñ Matar Sylla. Waaw. Ñoom ñaar ñoom ñaar ay xarit la.
Sëñ Baara Ndiaye it ku ma naw la.
Cheikh Bara Ndiaye.
Keroog bi ma duggee ci këram rek daf ma tatafu jox ma loxo ne ma dama bëgg nga xam lan nga ma xam lan ngay liggéey. Ma sukk sama ñaari bëti om ci suuf jox ko loxo.
Lan ngay liggéey?
Ndax ñun yoonu murid man ci loolu lañ may rek.
Orma ak teggin taalibe.
Ku ma gis rek dama lay jox ci rek teggin, cër ak yar, ndax loolu la ma sama kilifa yare.
Waaw.
Léegi desaat lépp damay gëm ne xam-xam lu mu bari bari rek te amoo yar daanaka la muy jariñe bariwul.
Li naan mbaam mu safi téere.
Waaw. Première pàcc bi njëkk ci xam nag mooy xam-xam nag mooy jub.
Jub kocc.
Jub mooy première bunt bi nga xam ne si ni su amul rek xam-xam amul. Jub nag li koy def benn premièrement da ngay am kilifa. Soo amee kilifa rek da nga wekk sa kilifa ba lu bari doo ci ñemee dugg. Man dama nee naa la damaa wekk sama kilifa.
Macha Allah.
Sama kilifa nag li tax ma wekk ko mooy damaa xam ku ne ci àdduna ndax moom. Xam naa président, xam naa député, xam naa ministre, ku ne xam naa ko ndax Serigne Modou Kara Sylla.
Macha Allah.
Xeetu ñaanu baatin bu ne ñaan naa ko ci biir kër Serigne Kara Sylla ci ndigalam.
Ci ndigalam.
Yàlla dima ci may résultat ba tey lu ma bëgg a def def ko.
Macha Allah.
Waaye lépp lu may def bala ma cee dugg dinaa xool ba xam ne lii neex na Yàlla, neex na yonente bi, ma doog cee dugg.
Dagan na la.
Ndax dara mënumaa tax a def lu dagana ji.
Macha Allah.
Ndax maa ngi tedd, maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi sant, xam naa Yàlla gën a baax.
Ndax sëñ Cheikh,
Waaw. Ndi wax Cheikh rek yaay kilifa.
nit ñi dañoo jàpp ne ñoo ñuy jox xaalis. Billaay wallaahi wa taala, yenn saa yi ma toog fii nit ñëw ne ma dama bëgg nga ñaanal ma barke alxuraanu karim. Loolu mi ngi ma njëkk a arrivé Mbàkke Xewar, hôtelu Mbàkke Xewar. Ki ma fa dajeeloon doon ko jox ay ñu war a waxtaan. Bi nu paree man ak moom, bi ma joxee xaalis keroog laa ko mujjee gisaat.
Waaw. Hey.
Ba ni may wax ak yow ni gisaatuma ko. Moo tax boo tënkoo ci turu Yàlla rek te bañ a yàkkamti nag, Yàlla daraam daraam laajul yàkkamti.
Macha Allah. Jërëjëf. Léegi nag man am na ku ñuy wax Jeynaba Jabaate, moom ab tubaab tëna ko. Ñii nga xam ne que dañoo bëgg, dañuy léewtoog seen tubaab yi nag, bëgg tubaab bi takk bu gaaw. Bu tubaab bi takkee seeni mbokk tekki, bu tubaab bi takkee ñoom seen askan tekki, ñooñu nga yeew tubaab ba mu ngodd ñetti fan mu sotti nopp bi ah.
Gis nga tey dama lay wax tey Am na yooyu dafa xaw a kii.
Waaw.
Gis nga tey boo demee, dama xamul nag da nga koy interdit fii wala comme yenn wax yi.
Waaw. Boo xam loolu neex man.
Gis nga tey boo demee néew buñ ko takkee ba pare, am na sagar wu ñu takk ci bopp bi.
Néew, waaw. Waaw.
Gis nga buum googu boo ko amee,
Waaw.
barke alxuraanu karim, koo mën a indi bu ànd ak dogalu bu Yàlla ma jàpp.
Waaw. Ah.
Gàtt ña dafa sori sax làmmiñu xar bi ma la wax nii.
Waaw.
Kooku ismu jalal la, amut ku ma ci mënta téye ci àdduna, amut ku ma ci mënta téye.
Te.
Te li gën a garaaw mooy dafa tàng, dafay amut lu mënut ci nit ci àdduna. Man maa koy gën a taral li ci def wextan bi, mais su ma ko defee daa sax bu ma la jàppee da nga xam ne jàpp naa la, mais bu ma ci defee waxtaan wi day gën a tàng.
Waaw. Dina la nga xam jàpp na. Sama xel dal na. Man daal sama xel dal na. Li nga xam ne que da leen doon sonal. Nit ñi di dugg fu ne, ñenn ñi naan dem naa ci lii, ah, dem naa ci kànnaar bee, dem naa ci lii, di jàmbat xet googu. Moom nee na 3 fan incha allah mu assuré ko nga gis ci lu kawe njot. Sëñ Modou Gueye diwaan Silla, dégg ngeen ko de? Ah, waaw.
Bi ci tegee li nga wax léegi nii, képp koo xam ne si ni danga may ñaanloo,
Waaw.
su ma xasee ne bàyyi naa yitte yi nit ñëpp ne ci sa yitte, dama lay laaj, mais bala maa bàyyi sa aajo day faju ma doog a bàyyi.
Waaw. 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 Sadio day faj, xam naa.
Ndax it benn sa guddi dafa am lim loo xam ne si ni sama yëfi bopp la, maa ko moom. Kon bu ma xasee jël kenn nit di ko ñaanal rek 3 fan yooyu, keneen ku ma woowaat tamit da ngay xaar. Kon nit mën na maa xam tey toog 10 fan doo ko jëflante ak man, ndax it du ma yàkkamti dara ba tax may lekk xaalisu nit wala nit.
Mais tegtal dafa diis. Da nga ko teg ci yoon.
Ndax tey sëriñ su bari mën nañ, mais xam nga lu leen yàqal?
Waaw.
Bu la Cheikh Talif joxee 500 000, ki jox la deux, jox la 1 million, du too talati Cheikh kii.
Docteur Wade jox la 1 million. Baye Mass jox la 2 millions. Petit jox la.
Yaa ngi dégg? Te xam-xam dafa laaj sérieux bu wér a wér a wér a wér.
Sérieux. Macha allah. Kon daal ngeen bàyyi xel bu baax a baax wàllum nopp ku ci dugg fu ne, muy koo xam ne que jëkkër ak jabar bu tas ba pare, ku bëgg a takk mu kii, moom daal nee na dina ko seet nag ba mu leer na du say wax rek lay gëm. Balaa ngay jël soxna jàmbur di ko indili problème, balaa ngay jël jabar jëkkëru jàmbur di ko indil problème, balaa ngay jël koo xamul di ko indil problème, yooyu yëpp moom dina ko lijjanti ba xamal boppam ne lii lii la. Te moom nee na yor na barke boo xam sax Yàlla defal na ko ak sériem ba ku aaro aajoom narul faju sax mën nga bañ a jëflanteeg moom bu baax a baax a baax. Sëñ Modou Guèye diwaan Silla, léegi nag dama bëgg ñëwaat ci beneen mbir nag, comme yow ñaanu ponkal yi nga yor xalwatu nag, maanaam ku bëgg a dugg xalwatu ponkal moo xam ne que ku bëgg a fallu njiitum réew ak ku bëgg a doon député, maire, xeet yu mel noonu, ñaan yu diis yooyu ku ko bëgg.
Waaw, loolu dama ciy wax.
Waaw.
Gis nga képp koo xam ne si ni Yàlla dogal na nga bëgg Sénégal sax, su ànd ak dogal bu Yàlla, sarax bi mu laaj nag dafa diis.
Waaw. Waaw. Dafa diis.
Ndax sarax bi mu laaj lépp loo xam ne si ni ndawal la lu ñu lekk rek, di nga ko rey ci marché bu mag a mag a mag.
Waaw. Di ko rey ci marché bu mag.
Te defee nag lan lay jox nga dañu doog la ko jox. Li ma lay wax ni sax bëgguma ko wax ci internet, ndax man nee naa la lu ma xam rek dinaa ba Yàlla waye ci kilifa googu rek laa ko xamee.
Ci télé. Waaw.
Leneen lu may xamaat rek tur Yàlla yu may sikkar moo ma koy wan, te ci ndigalam rek laa ko toppee. Moo tax daanaka maa la lu ma am rek ginnaaw Yàlla moom la.
Waaw.
Xam-xam nag mën naa ne la mën nga yor ay kàggu yu bare bare bare, mais benn xam-xam bu barkeel rek mën na loo ne ci àdduna. Damay dégg képp koo xam ne daal dangaa bëgg a falu,
Baa ngi dégg bu baax. Waaw.
man sëñ Muudu am naa loo xam ne day fale ci kàttanu Yàlla bu neexee Yàlla.
Ak muy président.
Yàlla mi tamit seet na kay ak loo mën a doon,
Waaw.
boo ñëwee bu neexee Yàlla ci kàttanu Yàlla, am naa loo xam ne si nii bu nu la tegtalee sarax teg la ci yoon, jox la li lay jox nga sango.
Waaw.
Te li ci gën a garaaw, bu la neexee boo paree ba toog, sa nguur kenn du ko mën a yëngal bu ànd ak dogal bi Yàlla.
Waaw. Ah. Barke Rasulullah, ah.
Su ànd ak dogal bi Yàlla danañ ci def loo xam ne si nii bu neexee Yàlla
Waaw.
kenn du mën a yàq dara dara ci sa nguur. Lépp lu ci war a tàng rek dina sedd, moo xam ngay député wala ngay ministre wala ngay loo mën a doon rek, waaw, su ànd ak dogal bi Yàlla.
Dinañ ci seen. Joo ànd ak dogalu bi Yàlla ak sa passé. Ngeen bàyyi xel bu baax critiquer kat yi nga xam dañuy jékki-jékk mere yenn sëriñ ci internet yu leen tooñ ba ngeen jékki-jékk di yëpp ku nekk ci internet bi. Léeg-léeg da ngay jékki-jékk ami problème te xamoo loo ko teg. Ku Yàlla teral, ku bëgg a toroxal da ngay sonn. Koo xam ne que nag tekkiwul dara, ku ko gëmit da ngay sonn. Kon ñaan Yàlla mu nital leen rek.
Man danaa la wax benn mbir moom foofu.
Waaw.
Kasiru aslabal makirina jamihahum ala kulli waxtin. Yàlla damal na ma ndigg way pexekat yëpp. Ko côté boobu moom Yàlla mi ma tim seet na tiituma ci.
Jeex na kon.
Te it dama am assurance côté boobu moom tiituma ci, ndax benn du ma tooñ, du ma kiir tege xam-xamu kenn, sama yoon newut ci li kenn yi def.
Wala sa doo tooñ. Waaw.
Awma it xarit.
Amoo xarit.
Da nga bu baax.
Dégg naa bu baax.
Sama kurus gi, sama sijaada gi mooy sama xarit.
Mooy sa xarit. Parce que Rasul yàgg fi te wér. Man daal Pastef laa soxla. Pastef politique ma de, Pastef ci li ngay def laa wax, maanaam liggéey li tax nga jël alal luñ, parce que am na ñoo xam dañuy bañ a bàyyi loyaas ñëw jox la. Yooyu yëpp ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, clients yi li ñu def. Mais kilifa yu mag yi nag bëgg xalwatu yëpp tamit day nekk man ko dañ ko dugg.
Waaw, xalwatu.
Waaw, foofu moom dina ñaq, dina ñoxi, xam naa, mais ku ci bëgg ndam.
Danañ ko dugg.
Il faut ñu yóbbu la dem bitim réew, gis yi naar yi Dubaay yi, gis naar yi ak milliardaires yi ñoom Perez ca Real Madrid, nga not tamit Real di jël coupe yi.
Sëñ Cheikh, Sëñ Cheikh naar yi boo ma fa yóbboo, ku ma fay njëkk a jëflanteel bu la neexee, lu mu am na ko téye
Waaw. Waaw. Lu mu am na ko téye Ba mu pare.
ba mu pare. Man maye naa ndigal loolu.
Barke Rasul.
Su Yàlla dogalee nga yóbbu ñu fa, ku ñu jëflanteel bu ànd ak dogalu bi Yàlla, su ko neexee na téye lu mu am.
Waaw. Waaw. Na téye lu mu am.
Waaw.
Nga wane ñu gis.
Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Jeex na. Ha illa illa, am naa waa joo xam ne ay milliards lay teg ci banque bi.
Boo xoolee tax ma lay wax ci kàttanu Yàlla, damaa ñam ci Yàlla loo xam ne dara mënut a tax ma dellu ci ginnaaw.
Waaw. Masha Allah.
Xam-xam yu nit ñi xam yëpp xam naa ko nag. Xam naa barxut, xam naa batuta, xam naa batuwaal Moussa wala mata bayana ba ci Moussa Samiri mi nga xam ne moo daje woon ak Moussa, ay mbiram maa ngi ak moom.
Barxul. Waaw. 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 Moo tax yow Moussa. Barke Rasul.
Mais yooyu yëpp du mbiru nit ku doy, nit ku lu yëf ku doy di la. Mais boo xasee ñam Yàlla daanaka loo ñamaat du la sax dara.
Ku war ñee bu wàcc loo war a ti xeb ko. Waaw.
Man dama ñam ci Yàlla loo xam ne nii dara mënuma ko tax a bàyyi.
Même ma joxaat numéro bi, ñu ngi koy bind ci sooba tey, bindal numéro Serigne Modou Gueye Diwane Sylla, defal 77 872 41 94, 77 872 41 94, 77 872 nag 8 la ak 7 ak 2 pour ku déggul daaj, 41 4 ak 1 la ku dégg daaj, ku déggul daaj mën na ko bind, 94 9 ak 4 ku déggul daaj mën na ko sonal. Beneen bi numéro bi mu yoroon depuis muy sàkku xam-xam changé wul, tuxuwul, soppeekuwul.
Bi may nekk donga.
Ah, bi mu nekk donga mu jeexal, bi muy nekk donga ba léegi numéro bi changé wul. Dafa 76 329 50 99, 76 329 50 99, 99 nag ñaari 9 la. Serigne Modou Gueye Diwane Sylla nga fekk ko ci Cambérène 1, ci stade Limamou Laye bi, ci station API bi, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Bu dee Touba Jannatu Mahwa lay nekk. Bitim réew yow mi nekk ak ñoom ngeen jëflante ak moom ci WhatsApp bi, bañ ko defal audio yi 10 minutes ngeen tënkal ko. Bu dee seet day seet sa seet tamit moom day dugal ba pare soo ko seetlu daa xew.
Waaw, seet moom
Waaw.
xam nga nit ki bala nga ko ñaanal da nga ko seetal ba pare.
Doo ko seetal pare.
Seetit mooy li nga xam ne da ngay wax nit ki li jàll ak li ne ci kanam.
Waaw.
Te normalement bu dee lu wér balaa dem balaa semaine bi nga ko waxee jeex lu ci bari war na cee teg bët.
Loolu na jot bëtam.
Du dëgg.
Waaw.
Boo seetalee nit ki ba pare it am na yeneen yu ne ca ginnaaw pour nga jëflante ak nit ki pour mën koo jekku dëgg-dëgg.
Nga mën ko
Xam nga néeg bi tey pour nga dugg fi faaw nga yor caabi.
Faaw nga yor caabi de. Waaw.
Nit nag pour nga dugg ci moom faaw nga yor kale, faaw nga xam fi nga koy jaar.
Faaw nga yor caabi.
Loolu mooy li njëkk ci xam-xam.
Jaaw. Masha Allah.
Bi ci tegewaat tamit danaa la wax leen, xeebu ma benn aajo.
Waaw. Xeeb boo benn aajo.
Danaa leen waxal ne it ñiy ñaanlu bopp bi metti sax buñ ko xeeb.
Bopp bi metti sax buñ ko xeeb. Dégg ngeen lu tax?
Laaj ma lu tax ma wax la ko. Bopp bi metti ku ko teg nit ki Yàlla, nit def pexem ba teggi ko, pexem Yàlla ku ko teggi jàmbar nga.
Yàlla. Jàmbaar nga de.
Bu nit ñi buñ xeeb dara, buñ xeebu dara rek sax Yàlla di leen gën a wan ay kimtaanam.
Bu mu xeeb dara. Ay kéemtaan. Kon bopp buy metti, biir buy metti, tànk buy metti, yooyu yëpp ngeen bañ ko xeeb. Ngeen bàyyi ko xel ba
Dara jot a xeeb, bu la ci nit fajalee dara bu ko xeeb.
bu ko xeeb. Jeex na. Sëñ Mour Gueye Diwane Sylla, noot nag, noot moom noo koy def mooy lan? Lan mooy noot tamit?
Waaw, not am na lu ñuy wax aliway xànjar.
Aliou xànjar.
Dafa xaw a sori waaye xam naa bi ma ci yoroon mi ngi woon fii.
Am na yu may gis fii de, man xam ma lan Aliou xànjar.
Non, bokkut ak boobu, non, kooku sama mbiru bopp la.
Ah, bi bokkul ak waaw, sa mbiri bopp la. Ok, d'accord. Aliou waaw.
Aliway xànjar saaru aliway wañ lay doon.
Waaw.
Kooku bu dee nit ku xonq mën na cee not nit ku xonq ci 9 fan.
Waaw. 9 fan.
Waaw, man boog li ma ci xam 9 fan lay dire.
Boo ko noot. Boo ko nootee daal li nga bëgg ci moom di nga ko am.
Bu dee fasit li ma la wax mooy dama ko jàng fu ne, dama dem ba Siin jàng fa jatu séeréer.
Fas. Ah. Ah.
Su ma lakkoon ci séeréer da nga naan ma fan nga jàng séeréer.
Sina. Barke. Ñu wax ma dégg.
Bu ma nee bisimilahi ngoone falay fi ajjunos awanas, bisimilahi kum rahmaani kum rahimi kum kum ne inorono koor arrêt ne tew mooy jigéen, inorono koor ay yennal lang mooy mu daanu si.
Tektal TV. Waaw. Jokko njol. Waaw. Barke Rasulullah. Ah.
Maanaam yooyu bi ma koy jàng, bi ma ko doon jàngal mi ngi dëkk Siin.
Waaw. Siin.
Dama yàgg sonn ci xam-xam nag, Ma soo xam-xam daf ma jaral lu ne.
Jaral mu jaral lu ne. Waaw, moo tax nga yor lu ne tamit.
Yëkkati naa addee ñu ne jox ko nit ngir xam-xam. Te it du ma ci séentu dara. Damay gëm ne xam-xam laa gëm. Li ma ci bëgg bu ma ko ci amee
Di nga ci mën a jariñoo.
def naa li ma war. Su ma ko ci amut damay xam ne dogal bi Yàlla la.
Def nga dogal bi Yàlla.
Moo tax chaque jour li may def rek dama ci jiital dogal bi Yàlla ba nga xam ne du ma ci tiit mukk ci àdduna. Waaw, du ma déngi déngi ci dara daal.
Mais mën nga noot kii Europe bon respecte Afrique.
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla mënuma ko ndax mosuma ko jéem.
Waaw, ah, mosoo ko jéem.
Fekkee dëgg rek la Yàlla bëgg.
Ah ok, dégg ngeen comme daal nee na dina noot mais léegi nit ak nit.
Bu dee daal diggante nit ak nit moom bu ànd ak dogalub Yàlla, ndax damay ñaan Yàlla lépp lu warut a faju rek Yàlla bu ko Yàlla excellé ci man loolu.
Waaw. Léegi comme par exemple tey Sadio Mané nekk na Liverpool di fa football.
Waaw,
Liverpool mel ne lu ko cër bi ñu ko war a jox di manqué. Bu ñëwoon Bayern nga bëgg koo notal dirigeant yëpp ba bu leen yónnee sax ñu dem mën na nekk ñu respecté ko.
xam nga ñëpp moom mën nga jéem a not sax nit ci Yàlla àndul mën a wax ba mu sotti, du dëgg.
Mun wax ba mu sotti. Waaw.
Su ñëwoon tey wax ma ko,
Waaw.
man naam Yàlla ànd ak man man not ñëpp, man naam Yàlla bañ maa fekk ci li ma bëgg, ñenn ñi am ñenn ñi du am, ndax Yàlla dalay may rek te lim lay may mooy xol la ka ca neex rek mu yem ci, du dëgg.
Waaw. Da lay may rek. Mu jox ko yow. D'accord, mais léegi joueur buy football bañ a toog ba nag bëgg a neex entre not entraîneur bay football nag moom.
Loolu lépp am na, loolu lépp moom jafewul.
Waaw, man nga ko.
Soo ñëwee jafewul Yàlla, ndax lépp nee naa la tegtali doole Yàlla la rek.
Waaw. Deful Yàlla.
Xam-xam damay dégg ñu naan xam-xam xam.
Mais Yàlla du mooy encaissé xaalis bi comme yaay encaissé dama bëgg boo manee nga ne mën nga.
Waaw, man maay encaissé, mais mën naa li ma yor, mais sama lépp dama ci jiital Yàlla ba mat sëkk.
Waaw. Man nga li nga yor. Da nga ci jiital Yàlla.
Waaw, li may def mën naa ko bu baax a baax, sëñ Cheikh, bu baax a baax a baax a baax, mais du ma teg sama bopp nag place Yàlla mukk ci àdduna.
Mën nga ko baax a baax mas jaxal je marque nag mën nga ko. Nit ki chaque match mu dugal mënoo ko.
Mënuma ko wax dëgg Yàlla.
Tëji kaa nag mën nga ko.
Mën na maa tëj ay camp, waaw,
Ah, mën ngay tëj kaa. Ah, kon Sénégal bu ñu bëggoon ku leen tëjal seen kaa yi coupe du monde bi mën nekk.
mën na maa tëj ay camp, mais ndax ñeneen dajal mën nañoo daj ak sëriñ bu ma man.
Ah déedéet, mais yow tëjal ay waaye ñetti nit ku am 3 points la doo génn. Comme ñu kon par exemple.
Xam nga tey sëriñ ci wax ci internet bi ñëpp ci man laa koy tàmbalee.
Waaw.
Ku ci am 100 at amul.
Waaw, gisaguma ko ci.
Ah, yaa may dégg?
Gisaguma ko ci. Waaw.
Kon xam-xam bi nga yor mënoo koo réyal réyal ba jàngewoo ko ci nit ñi. Kon mënoo ne li nga mën kenn mënu ko. Loolu wax ko sax du xel.
Te bu dee Yàlla la ko may te mu wóor la Yàlla yow rek lay may.
Waaw, bu dee Yàlla la ko may, wóor na Yàlla rek la ko may. Da ngay dem ci yonent Yàlla Musaa lam ba daje ko waaja rek la ko Yàlla waxoon.
Waaw.
Jàppoon na ne moom moo sut ci àdduna, mu dina daje ko jommal.
Billahi. Kon daal xam-xam léeg-léeg ñi taxaw noonu xam-xam xam ma bokk ci ngeen bàyyi xel xam-xam tamit léeg-léeg xam ma sax fa lay tàmbalee mooy yem ci li nga man xam nga loo boo mënul nga jàng.
Xam-xam daal secret bi ma la ci jox mooy ku ko xam dëgg-dëgg di nga ko ragal.
Léegi da ngaa yor beneen mbir. Sëñ Modou Gueye diwaan si la numéro yaa ngi ci écran bi mooy jaaro. Jaaro nga wóolu ko lool te sëriñ si léeg-léeg sëriñ si comédien yi sax ci jaaro la ni jaaree ne jaaro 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 te man gis naa jaaro yu am kéetu soleil mu metti ma lool ay sëriñ yu naw def ko mu metti ma.
Barke Alxuraan la lay giñal.
Waaw.
Bu ma dalee ñaan ak léegi teraanga ju ne am naa ko.
Xam naa ci.
Jaaro bi may liggéey
Waaw.
ñi ma ko liggéeyalagul ñëpp ay millionnaire lañ.
Ay millionnaire.
Am na ci ko bosam dafa réer ba mi may topp bu yàgg ba léegi.
Mu ngi toog.
Jaaro bi may liggéey man bu dee Sénégal nga nekk, non man takkuma jaaro boobu.
Comme yi la woon. Waaw.
Doon naa ko takk mais day def heure bu ma ko takkee gàllaaj gi dem xottu jaaro bi des.
Te ko ah xotti jaaro nga bàyyi ko.
Def naa ko ay ñaari yoon takkatuma ko. Mais nag damay am xaalis normalement bu baax a baax.
Da nga am xaalis.
Mais nag man tëggu naa ci leneen lu bokkut ak loolu.
Waaw. Mais ñaan yi nga doon def waaw àggale jaaro pare nga ne.
Su fekkee ne da nga nekk Sénégal, xaalisu réew mi ci la ñu liggéey jaaro bi, ci la ñuy defaree xaatim bi.
Waaw. Jaaro bi xaalis réew mi. Xaatim
Suñ ko defaree ba pare danañ ko téye 3 fan yoo xam ne dañuy tëju am tur Yàlla wala ci sikar. Bu neexee Yàlla ànd ak dogal bi Yàlla boo ko takkee ci kattanu Yàlla xaalis moom dana la wuyu si ba nga doyal te du ca yem ak bayre.
waaw. Dina la wuy si ba nga doyal ak bayra ah yaay la kon kooku fi nekk ni léegi bu jaaro bi réer day bayra bi day wàññeeku.
Waaw. Ah, wax dëgg Yàlla am ki ma ko joxoon daal jaaroom réer daal soxlawaat na ko, waaye mbir mi nga takk moom mu lay defal moom yaakaar naa heure bu dañee rek lañ ci defoon daal di dañ.
Soxla na waa jeex na waaw. Nanga ci def. Kon daal gis naa li may wax nag jaaro sëriñ bi koy defal dafa war a sérieux, client bi ñu koy defaral mu rafet njort.
Képp ku ma ko defaral te mu gis ci dara lu ko naqari, yaa ma invité fii ci sa télé.
Waaw. Waaw.
Heure bu ma lekkee alal nit ëllëg ma xeyam bu mbugal mi dal ci suñ kaw ñaar ñëpp lay dal.
Ñaar nii de mooy la.
Képp koo xam ne Yàlla boole na ma yow ci jaaro ma lekk sa xaalis wala Cheikh Talif mu woowaat ma émission ma toog mu wax ko.
Waaw.
Jeex na, da nga ñaanal ma.
May naa ndigal loolu.
Jeex na, kontaan naa ci ndigal bi, mais di la ñaan nga ñaanal ma ma bañ a dajeeg sëriñ buy lore tey, dajeeg sëriñ yuy jariñ rek ma di leen indi.
Cheikh, Adduna moom moo tënkoon noonu, faw ngay dajeeg ñu jub, dajeeg ñu dëng.
Njëriñ rek laa soxla.
Yaakaar naa daaw ba ren ñi ngi waxtaane maa yow pour ñu ñëw fi ma ne la man day affaire internet dafa am nu ma ci xaw a kii.
Billaay ñi ngi wax de. D'accord ci may insister rek.
Waaye dama dem ba xam ne sénégalais yi sonn nañ te soxla nañ fi ne ku leen dimbale ci côté yu bare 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 bare.
Ndeysaan. Ku leen dimbali. Macha Allah. Kon daal jaaro bi di nga ñàkk, di nga ñuqi moom, xam naa jaaro bi lu ko yàq.
Jaaro bi moom fekk gàllaaj gi dañut, heure booy dem ci man ak daal teg ko teg, boo ñëwee takkaat, ndax turu Yàlla lañ ci def.
Waaw. Mu takk ko.
Te
Bu dee nit ki dafa nekk ci aéroport yi di dugg ci toilette yi, mu def ko ci poosam dugg génn baax.
Historiens yi ñu bari nangu nañ ne Firawna li tax deewut ci biir këram dafa suuloon ci biir kër ga turu Yàlla. Ñu bari dañ ko wax.
Dañ ko wax.
Turu Yàlla dafa màgg, Yàlla dafa mat a màggal, waaw, daraam ndawut.
Dafa màgg. Dara am. Kon ku nekk ci aéroport yi laa wax, takk jaaro bi bëgg dugg ci toilette yi, dugal sa poos dugg ci toilette.
Ku nekk ci aéroport yi heure booy wàcc bu la neexee mën nga tekki, dugal sa poche dugg ci dugg génn, ndax tey Alxuraan bu ko nit ki moo ko lekk ci dënnam lay nekk, te buy dem ci dus bi da koy yóbbaale.
Jeex na.
Waaw, li ngay def daal sabab daal moo am solo.
Sabab bi ak yéene bi jeex na. Sëñ Modou Guèye diwaan si la, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax a baax ci wàllum jaaro bi, da ngay am alal. Jaaro góor jigéen mag ak ndaw yépp ko mën a am.
Jaaro bi nag képp ku ma koy liggéeyal dinaa laaj ñaata at nga am. Soo amee 37 ans ba 40 ans di nga ko am.
Waaw. Waaw.
Yow mi am 20 ans nag te yor ay milliards nanga ma ko jox, toogal soxlawu ma ko.
Waaw. Toxlu ah borom 20 ans yore milliard doyoo ko dara.
Mën naa toog ma mënta am jaaro bi. Heure bu amee 30 ans nag bu Yàlla moomut sama bakkan bi bu ñëwee 37 ans bu Yàlla moomut sama bakkan bi bu ñëwee ma jox ko.
Ah, boo amee 30 ans moom mën.
Jaaro bi dafa am ànd ak bayre boo xam ne pour nga takk ko faaw nga am kaaraange dëgg dëgg, te kaaraange dafa jafe.
Faa nga am kaaraange dëgg, te kaaraange dafa jafe. Mais ku ñëw ci yow bëgg la bileen ba kenn du mën ci moom dara, mën na nekk.
Am waaw, kenn du man ci yow dara ndax man pexe laay def rek, te pexe mu may def rek nit am mën naa def pexe mu ko raw.
Waaw.
Du dëgg.
Dina am kaaraange daal incha
Dinaa fexe daal ba nga am kaaraange bu neexee Yàlla.
bu nekk.
Kaaraange nag gi ci njëkk mooy fexe ba bañ a tooñ rek. Nit ki bu du tooñ fi ne Seex dama lay jox benn secret.
Bañ a tooñ bokk na. Waaw.
Sëriñ bi gën a ñàng ci sëriñ yi boo toog ak moom mu ne la Seex danaa la fay te tooñoo ko ne boo ñemee saaga ko.
Saago wallaay, barke Rasulaay, man xam na ku ma jéem a fay. Gisoo am na ñuy indi ay liggéey Tektal boutique pour bëgg maa fay, mais ñoom ñooy fay de, xamuñu man parce que problème bi man benn côté bi mën naa la ko limal de.
Kenn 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 kenn
Boo ma gënee bëgg sama alal ma bàyyee la ko, du ma tooñ, du ma ànd ak kuy tooñ, ku ma tooñ ma jéggal la, boppee ma diggaale ko, diggaale bi mooy téye sama bopp. Lii indi woon problème du ko amaat.
barke sëñ Modou Kara Sylla kenn mënu laa fay. Ah, li tax ma wax ko de mooy dama laa chiffre ay at gisuma ci yow daray tappale moo tax.
Billaay xalaatuma ko de.
Te nit moom li ma la wax nee naa la gàllaaj gi gën a dëgër mooy fexe bay bañ a tooñ, di aaru nag, ndax jamono moom Sénégal fi ne moom
Bañ a tooñ di ar. Waaw, di jàng say laxat jaakum xul don yaa ayyuhan nabi jaahidil kufaara wal munaafiqiin.
liggéeyante daf leen a jaral lu ne. Waaye fi ne gis nga heure boo amee batikaani 129
Waaw, bantikaani 129.
boo ñëwee ma jox la ci loo xam ne ku la laal yàqu.
Ah, barke Rasulaay, moytu leen ma de bantikaani kuy jéem ci Tektal TV.
Batikaani yi mooy doon xalima ji.
Ah billaay, Tektal TV toog leen fa, parce que Tektal TV doo doon télé boo xam ne que am na yenn site internet yo.
Bu la neexee nag am naa xeetu liggéey yoo xam si moom ku la liggéey dee ci bu la jarale.
La ilaha, dégg ngeen ko, moytu leen ma, bu leen ma jéem a liggéey de. Man nag xam nga ba laa gën a ragal yàq deru saa yii nii, créer nit wax loo xam ne que dara amu ci, bu yooyu moo gën a garaaw sax, dafa mel léegi.
Waaw sëñ Cheikh,
Waaw.
sénégalais yi seen jikko moo yàqu, te li gën ci nit bu yàqoo muy jikko rek, réew moom day naqaree defar.
Day na xare dafa
Benn liñ leen xas gëmal mooy alal.
alal.
Alal Yàlla moo koy joxe. Même sëriñ bi ngay dem sax mu war laa defal nga gis sax Yàlla dogal ngeen war a daje, su ko Yàlla dogal mënu leen wax ba ngeen daje.
Yàlla dogal ngeen war mu ne. Billaay.
Alal baax na lool mais ngoro ko gën ci nit.
Ngor. Gore leen.
Sëñ Cheikh bi may doog a tàmbali ma lay wax, may doog a tàmbali ñaan teg ci turu Yàlla, moom nag ay feebar yu métte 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 lépp ismullah ila xasan teg ma ko, waaye moom muñ ko góorgóorlu góorgóorlu ak moom rek ba tey damaa jàll.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Man tiituma ci lenn,
Tiitoo ci leen, ragaloo leen lu
ragaluma lenn ci àdduna. Xaalis nag tiitaluma ndax tey Yàlla jox na ma ci lu bari, Yàlla jox na ma teraanga yu bari, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
suura neex bokk. Masala sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Teraanga yi nag lu mu bari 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 daanaka dama koy delloo ci nit ñi.
Delloo ci nit ñi, def social dimbali. Non, yow daal yàgg fi te wér. Man gis nga ku ñëw pour dimbali nit ñi rek dama ci kontaan balaa dara xew. Léegi nag am na beneen feebar bu sonal nit ñi, wàllum sëy, muy góor buy gaaw a yegg ak jigéen boo xam te du yëg bànneexu sëy, ak xeetu rab ñu jiiñ ko ko, xeetu sëy da ak mag ku dem ba nekk mag tamit bëgg a xeer ci wàllum sëy yooyu.
Waaw, rab moom boo ko amee suñ ci déggoo bu la neexee jaaral parc an wut sawu gaynde rek ñëw.
Waaw. Parc an wut say gaynde, saw gaynde.
Sawu gaynde bi rek
Ah, saw gaynde amoo fi bu doy.
aw ma ko wax dëgg Yàlla.
Barke Rasulullah. Ah, saw gaynde daal.
Soo ko amee boo ñëwee ñu seetee sa mbir ba xam fi ni jaare yow bu neexee Yàlla, bu Yàlla dogalee bu dee da nga amee faru rab mën naa dañ ci nu mu gën a gaawee ci kàttanu Yàlla.
Waaw. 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 Dootu la sonal ci àddina.
Bu dee da nga am rabit mën naa dañ ci nu mu gën a gaawee su àndee ak dogal bi Yàlla.
Incha allah. Mën naa dem ci ni mu gën a gaaw. Léegi wàllum sëy nag, góor bu gaaw a yëg ak
Bu fekkee ne da nga néew kàttan it boo ñëwee am nañ ci tegtal yu wér a wér a wér.
ku dugg. Tegtal yu wér yoo xam bokkut ak garab.
Waaw,
Am na sëriñ soo xam dégg naa dañuy yor garab yi tubaab rax ko ci bagage yi.
man du ma la jox ay, man du ma la jox ay, loolu xam naa ko bu baax, xam naa tappale yooyu bu baax a baax, mais man du ma tappale ndax gis nga Seex,
Xam nga tappale yooyu. Te sëriñ wala. Waaw.
su ma duggee fenn di xewlu sax gis ko amul lu mu lekk damay am fu may delluwaat.
Waaw. Ndeysaan.
Yaakaar naa du ma yëkkati luy lor nit ki mukk ci àdduna di ko jox, ndax lu nekk rek sama bopp laa koy xool.
Di ko jox. Mais ni comme ni nga dul jël engagement yu diis nii, da nga ragal Yàlla ba ëpp. Mais wàllum ngóor ku ci ñëw ak bu mat doon mën na ci am ak.
Képp koo xam ne ni képp koo xam ne Yàlla dogal na nga ñëw ñu xool la ba xam ne yow mii judduwaale woo ko,
Waaw.
dinañ ànd ak yow ci loo xam ne ni dinañ la jox ba nga wér, te it dinañ ko booleeg loo xam ne bu ànd ak dogal bi Yàlla boobu ndox moom nga xam ne Yàlla dafa dogal nga xam ne day doon luy néew ci góor, Yàlla dina dogal mu yokk.
Duutu ko sonal. Waaw. Mu yokk.
Waaw,
Jeex na. Kon daal ku ñëw ci yow wàllum jigéen bu dul yëg bànneexu sëy la.
loolu moom xaw ma ko wax dëgg Yàlla,
Xamu ko sax. Waaw. Bëriwul la koy dégg sax.
mënuma ko wax dëgg Yàlla.
Ah, wax dégg ngeen li mu wax bu baax noot jaaro. Léegi kii bi ma bëgg a ñëw tamit mooy ku nekk bitim réew ay kiit tëkku, ay kiit sonal leen ñooñu ak ñi nga xam ne que liggéey tamit tëleen liggéey bu baax.
Waaw, loolu kayit képp koo xam ne daf laa të bu Yàlla dogalee ñu déggante su ànd ak dogal bi Yàlla
Waaw. Waaw. Cheikh Naar Fall, nuyu naa la, gërëm naa la ci teraanga yi.
dinañ fexe ba nga am kayit ci nu mu gën a gaaw soobee Yàlla incha allah.
Bu soobee Yàlla. Ah.
Kayit moom moo kuy déposé visa wala passeport yëpp ñoo bokk nuñ koy liggéey rek.
Waaw. Ñoo bokk nu koy liggéey.
Waaw,
Incha allah. Kon am naa sama benn xarit Cheikh Naar Fall, gis naa teraanga yi. Man daal dee ma ñaanalal Ousseynou Ly, mami d'enfant ca France, Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Sayer Fall Espagne, ñii na ni tedd di yor Ibou Dieye, Malick Jité Grèce. Dafa am ñoo xam ne que boo gisee ñi may tudd, am na ñu may jëriñ àddina li ci biir, mënu ma leen di tudd nii parce que lan la tur yi ma tàmm tudd laay tudd. Ay Mahmoud Diallo, bëgg naa mu am club bu mag dem ci club ay Real yooyu. Ñi seetaan Tektal TV, Tektal TV nga koy ñaanal mu jëm kanam.
Tektal TV moom dina jëm kanam ndax ñi ma ci gis ñëpp yow laa ci gën a ràññee, mais kee ràññee naa ko bu baax.
Waaw.
Gis naa ne
Ba Massa Diop, Tektal TV sama statut bi nag, est-ce que xam am na site internet yu fi ngan lu sama statut yi leen ëpp doole de.
ay nit ñu jub nga
Petit Sow wutil Bayra, docteur Wade, Tektal TV ñun pare nañu. Ñun ñoo mos a dem Real Madrid di defi émission presse nangu. Ñu dem Allemagne def émission, ñu ngi ñëw Dubaï ci kaw jaww ji kaw asamaan si ñaanal cat ba ñu sonal ah.
te du leen sonal bu soobee Yàlla.
Bis sax te dañuy dem sax fu kawee defi ji émission mu la de waaw, dañuy dem bu soobee Yàlla.
Da ngeen di dem fu kawe incha allah ci kàttanu Yàlla, da ngeen dem fu kawe incha allah.
Yow moom jàppale ma ci résultat yi rek.
Waaw, résultat moom la ma nekkoon wàcc ma ko muy benn, la ma sama kilifa def la woon rek ci lay nekk, dara mënu ma ko wàcc, muy wax li ma man di def li ma man, fexe yi di sonn ci yittey jaam ñi rek.
Waaw. Ci ngay nekk.
Léegi desaat lépp sonn ci yittey jaam ñi nag du da nga naan damay ñaan, bu dee toog ñaan nii rek ñëpp ko man, mais da ngay am xam-xam bi ba pare doog a jublu nag ci ñaan.
Ñëpp ko moom. Sell gi jeex na. Léegi kon ay kayit moom sonn la waa bitim réew boobu du problème ci.
Waaw, kayit moom képp ku ko bëgg bu ñu déggante bu neexee Yàlla di nga ko am ci nu mu gën a gaawee.
Waaw.
Xam nga boo xoolee wax ji moom lu mu mën a demee dama koy limite rek.
Waaw.
Sénégal internet yi bari na,
Waaw.
bari na internet yooyu ka toog nit toog na fa xam wax, nit toog fa xamul dara wax. Kon daanaka li may wax nii lépp dama koy wax pour nit ñi xam ne xam-xam mi ngi fi mu newoon ba léegi rek. Mais lii dëgg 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 vérité bi mooy résultat boo xam ne ni dañ koy wane. Ah, Cheikh Talif sëñ Muudu mi ma boole loon day wan na ma résultat.
Bëgg naa ci loolu. Ndeysaan. Kon ngeen bàyyi xel bu baax, maanaam nit ki mi ngi dinaa wax ne nit dina réussir comme nopp moom.
Nopp nag, nopp nag moom dama laa wax benn boobu rek, mais fii nit sax toog na fi di jooy jóge fi dem Yàlla suturaal ñu.
Noob daal moom xam naa ne sa spécialiste la moom. Noob moom di ngeen ko ngeen bàyyi ko xel bu baax noob. Nga ah.
Nopp nag ba tey sax boo déggee bu njëkk ñu naan jëkkër ja diw jabar ja daf koo nopp.
Dama jël ko noonu.
Nopp gi ma ci gën a garaaw gu may def goo xam si ci say karaw laa koy def, dagg sa karaw fu am karaw ci sa yaram, sa karaw poqtaan say we fu am karaw ci sa yaram rek.
Say karaw. Waaw. Waaw. Ak karaw suuf yëpp daal.
Ba pare nga wut nguree, xam nga nguree,
Ngure mooy lan?
nguree mooy xandanduur bi taf taf kii bi ci néeg yi.
Waaw. Waaw.
Kooku boo ko wutee lu diggante bu naqari lu naq bu ko nit ki lekkee ci àdduna bi ngeen mën a tax mu bala.
Mais yooyu baa yaa koy wut, yooyu yombul de.
Maa koy wut waaw, jafe wut, man maa koy wut.
Ah, yaa koy wut, ah alhamdulilah. Nga ne bu ko xasee am.
Su ko xasee lekk bu neexee Yàlla kenn mëntu leen tàggale ci àdduna.
Waaw. Ah.
Nopp daal Seex, képp koo gis koo xam ne daf ko bëgg te nax ko ci ba mu sonn,
Waaw. Man xam naa kay ñu ci am problème ba sonn, yow kay tegtal ngay def.
su ñëwee su la neexee bu toogee ma assuré ko, su ma ko fajalee aajam ba mu faju, bu ko neexee am fay ma.
Waaw.
Su fekkee dafa gis aajam nag bëgguma fay te gën maa soxla li ma war a jox, bàyyee naa ko ndax man ñàkkuma dara.
Waaw. Waaw. Mais gars yi dañuy loraate nag, loolu côté boobu d'accord ma. Man kay man li ma la sant mooy mën naa dox ci diggante bi.
Waaw, xam nga
Bu jaree sax man ma téye nga def résultat mu kii. Man kay bëgguma koy lor sëriñ bi, bëgguma sëriñ bi loraate.
nga doog nga waaw loolu man loolu waaw loolu ba tey mën naa loolu.
Loolu waaw, loolu moom d'accord naa ko moom.
Xam nga tey boo xoolee tax ma wax la loolu, dama ñemee tegtali doole Yàlla yi ma jox ci côté boobu,
Macha allah.
nga xam ne lu ma ci bëgg def dinaa ko ci def.
Macha allah. Waaw, mais tam bëggoo di fayanto daal.
Waaw, non, du ma fayoon ak kenn ndax damaa tënku ci loo xam ne lu baax rek laa bëgg.
Lu baax rek nga bëgg.
Damaa tënku ci tur Yàlla te ku bëgg am ijaaba ngay maytu def lu bon.
Te ku yor lu bon wut si la sax mën na bañ a yegg si. Dañ motu def lu bon. Macha allah, sëñ Modou Guèye diwaan si la, kon dégg ngeen ko nopp. Mais kon Effenberg yi ci dëkk bi tamit yëpp bu ñu ñëwoon sans, parce que am na Effenberg yoo xam ne que am nañ ku ne léewtool pour bëgg mu takk leen ñooñu nopp. Mais am na ñoo xam ne que nag danoo xeetu ñàkk bayra, kenn bëggu leen, kenn nobbu leen, seen téléphone li muy sonné du bari. Wala bu dee jigéen bu yor la tamit waa société ba koy woo war nga ski fii doo signé nangam kii ñu signé ko ñu soog génn, mais lu jëm ci wàllu sëy moom duñ ko tudd mukk. Xeet boobu tamit bu bëggee sëy lu gaaw mën nga ci dara.
Loolu lépp ci dogal bi Yàlla la, mais Yàlla it joxe na tegtali doole yu ñu koy faje.
Ngeen koy faje. Macha allah. Léegi njiitum réew da nga koy da ngay fal ak folli.
Waaw, farak fooli moom kooku mën naa ko, kooku suñ karaama ko jàngal, kooku amul lu ma ci mën a def ci àdduna.
Mais aussi Sénégal ki war a doon njiitu réew ma xam nga kan la ki ci war a loolu xamoo ko.
Loolu xaw ma ko wax dëgg Yàlla.
Waaw, dafa mën.
Yooyu moom suñ Seex dama la koy teel a wax tey.
Waaw. Waaw, yooyu moom soo yoon nekkul.
Yàlla dina ma may nag ma gént fii dara dem ba mu yàgg ma gis ko, mais Yàlla du la wan mukk nga koy foye.
Du ko fooye.
Man luy ñëw du ma ci wax.
Moom laa li nga da nga maandu.
Yow mi ma toogal daal nga sant ma sa aajo daal, danaa la wax loo xam ne si nii ku la laaj di nga xam ne li ma la wax dëgg la.
D'accord, léegi ñi jaay kër mu tëw a jar, ay oto mu tëw a jar, xeet yooyu tamit mën nga ci daal.
Loolu lépp boo ñëwee gëstu nañ yooyu yëpp.
Gis
Yooyu yëpp moom du dara sëñ Cheikh. Xam-xam yooyu sëñ Cheikh dafa teraate, yooyu du dara, dafa yomb. Yooyu dafa yomb lool.
dafa yomb, dafa yomb lool.
Yi fi wax ni daal du dara.
Waaw, ku toog ay at jógul bëgg a jóg nag mën nga ci daal.
Koo xam ne si nii dafa dem tëju ba mënatut am dara,
Waaw, ku tëju, waaw, ku toog ay at jógul tamit, maanaam xeetu tànk yi métti yooyu yëpp dama ko doon paralysé, mënoo ko.
loolu mënuma ko.
Ah, ku toog ku tëju ay at daal nga mën a dijj.
Waaw, koo xam ne daal Yàlla dogal na nga tëju ci wàllu ubbi ku ci wërsëg wala xeet yooyu, bu Yàlla dogalee nga egsi, bu neexee Yàlla mën na nga def loo xam ne si nii mën ngaa jógaat ci kattanu Yàlla.
Waaw. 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 Tu vois, mais man moom li ma bëgg mooy tàqale koog luyaas mën a nekk nga dogal ma ci loolu.
Da ngay looyee ba léegi,
Ñu ngi ci barke. Waaw, damay luyee ba léegi daal.
dogu naa ko ci barke Sëñ Tuubaa Seex Xaadim, da nga bàyyi looyee léegi ci kattanu Yàlla.
Waaw, damay bàyyi luyee barke Rasulullah, parce que ñaa ngi fay appartement ay 300 000 ak yooyu muy metti, nga xam dañuy toog di xultu di wax ak ummi kan du ko.
Waaw, loolu kon day wane ne sëriñ si ngay fréquenté it, man damay gëm ne bu fekkee ñu ngi lay jox seeni garab, seeni garab des na. Du dëgg ah?
Barke Rasulullah, waaye sant de.
Du dëgg ah? Damay wane ne sëriñ si ngay fréquenté ñu ne mën nañoo ñaan ah, kon seeni garab des na.
Waaw. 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 Kon ñu jóg ci man test bi daal, mais léegi tey moom du ngeen sàll damay, mais bëgg naa tamit kër yu baax yi ne ay kër yi almadi yi, ay oto yi
Waaw, fii daal nee naa la ñaari mbir fi yoo xam si nii, ñaari mbir fi yoo xam si nii képp ku ma ci bëgg nga nekk milliardaire bu ànd ak dogalu Yàlla.
taxale koog luyaas daal. Waaw. Waaw.
Man mii di wax yow, li ma ko tey jëfandikoo mooy damaa amagut at yi mi laaj, mais su ma ko amee def teewul nag maa ngi am xaalis.
Waaw. Waaw. Ah, ok. Ah, kon man
Su ma duggoon sama néeg, su ma soxlaa ay million génne jox la léegi.
jeex na kon xam yaa ngi sant Yàlla.
Kon maa ngi sant Yàlla.
Mais doogul ma bàyyi taaxale koog luyaas ba pare nag def lu baax yomb ma, lu bon jafe ma. Dañ bëgg yori milliard doon taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam te damaa ñëw fi gis fi sa juróom-ñaari Sëñ Fallu.
Bi njëkk daal ci def lu baax, bi njëkk ci def lu baax daal mooy del lekk lu lew.
Ah, waaw, di lekk lu lew.
Gis nga deret, gis nga oto bii daw sax ci mbedd mi, boo ci solee ndox yàqu.
Waaw. Waaw.
Sa biir bi liñ ciy lekk, fexeel mu lew rek.
Côté boobu sama xel dal na. Waaw, côté boobu moom mën naa ci sant boobu.
Boo fexee ba sa lekk lew daal, Yàlla mën na laa dimbale ci def lu bon, ndax heure boo gisee nit di def lu bon rek mi ngi lekk lu lewee di loo xam ne mooy yàq xelam.
Waaw.
Yàlla ñu Yàlla musal daal ci
Côté boobu moom sant côté boobu kon dinaa ñeema ñeex a ñaanal bu dee lekk lu lew rek. Wax dëgg Yàlla fu ma neex mën naa jaar, sonalu ma kenn te du ma wax dëgg, du ma wax mukk lu dul dëgg, mukk lu dul dëgg pour am côté boobu moom ba nii comme cat dafa gaaw nag ba nii may waxe yow Yàlla nga may suturaal ci loolu.
waaw.
Parce que àdduna bi moom léegi dafa jaxasoo ba boo fi kii tuuti rek ñu catu la nga gaaw commencé def yi tooxi doon. Gis nañ ay xeetu nit yoo xam ne kat dañ leen naw ci valeur, ñu déggal leen lu métti, di ñaan Yàlla natt bu tege seen kaw rek Yàlla teggi leen ko bu baax a baax. Ñiy wax ci lu baax di def lu baax ba yenn natt yu dal leen, Yàlla na leen ko Yàlla teggil. Parce que métti gi nga yëg sa yaram da nga dul bëgg a tudd tur sax di fàttali Muy metti sa xol quoi, moo tax mais fi may waxee yéen ñiy seetaan xam ngeen ñi tax may wax, ñiy wax lu baax ban déggal leen lu metti lu ñaaw te rafetul quoi. Yàlla na leen ci Yàlla leeral bu baax te xiir leen ci boppam bu baax a baax, musal leen ci xeetu yooyu.
Jamono daal Seex toll na foo xam ne ku yebu tey.
Ku yebu tey.
Yonent bi yi mu waxoon yëpp egsi na. Ndax cité woon na yu bari te yëpp a egsi.
Cité woon na yu.
Nga di nag jotaay bi du ko laaj.
Waaw.
Mais daal yal na Yàlla defal sénégalais yi jàmm. Bu ma doon Yàlla daal benn sénégalais du sonn.
Def waaw.
Ndax man am naa ci sénégalais yi yërmande lool.
Ndeysaan.
Yàlla dafa ma bind nag mooy nit koo xam ne ni dama am yërmande ci nit.
Nga am yërmande.
Ndax dama xam ne lépp luy metti ci doomu aadama rek bu ma dalee dana metti. Moo tax.
Te li xam benn affaire ci fajar rek ñi ngi wax appel vidéo. Man ak moom, mais ay 17 heures mu ne 17 heures ba nangam lii heure la boo xam ne que dama ko war a yor kurus te ba ma dalee wax ay at ma xam ne damay tëju heure bii. Gis nga nit da nga koy nangulal li, parce que am na ñoo xam bu ne man damay gis sëriñ soo xam bu ma leen di invité dañuy am résultat, dem ba mu yàgg résultat yi mel na lu disparaître. Kon am na lu ci bokkul, loolu ci bokkul xool ko nga génne ko ci. Kenn ku ne def dëgg ah.
Li ci bokkut léegi nii wax naa la ko.
Waaw.
Wax naa ko nag ñi ñaan lu pour ñu dégg ko.
Waaw. Waaw.
Képp koo xam ne ni daal jublu ma ci say mbir, teel sa alal bu ma jox dara.
Waaw.
Bu ma jubloo ci sa mbir nag nga xam ne ci yow laa nekk, amatuma ci kanam soxla.
Waaw.
Mënuma xëyit ñaanal fukki nit. Waaw, loolu moom dama koy wax mu leer.
Mais nopp bi moom mën nga xëy defal ci 100 nit moom.
Non, mënuma ko.
Ah, mënu nekk non.
Ça dépend kenn ku nekk ni may jëflante ak yow rek.
Mais nopp bi dégg ngeen ko yeewu jigéen ba mu, mais léegi comme ñi nga xam ne que dañuy xam ay célébrité yu mag xeetu Rihanna ay Beyoncé ci internet bi di wax ak ñoom, ñoom ku la indiloon tur yooyu pour bëgg la nopp nag soxla leen takk.
Waaw, ci te mu nekk dëgg, ndax tey man moom lu nekkul dëgg rek Yàlla dina dogal du ma daje ak moom.
Tam dëgg. Waaw. Waaw.
Gis nga tey jii suñ la waxee ne la takkal ma nit, bu dee lim la wax dëgg la, war nga koo xam, bu dul dëgg war nga koo xam.
Waaw.
Waaw.
D'accord. Jeex na. Dégg nga sëñ Modou Gueye Dior Sylla, docteur Wade mosul gis émission mel nii de, koo xam ne que dafa jël day wax li mu war a wax noppi teg ko ci yoon. Ousseynou lii moom saaru nit yi day d'accord Ousseynou lii, mais kooku tamit dama ko ñaanalal bu baax a baax a wax muy tekki parce que dama bëgg war na mën a doon président Allemagne sax. Ousseynou doo ma ko falal président Allemagne mu doon président de la République.
Waaw, bu soobee Yàlla bu ñëwee te Yàlla dogal ko.
Waaw.
Fal daal ak foli moom Yàlla jox na ko.
Et puis am na benn club bu tudd FC Africa Cologne, yéeg nañ benn division, dañ bëgg ñu gaaw tamit dem ci yéeg ci kaw club boobu nga xam ne bu xëyee man maa fexe Sénégal yu bari di fa dem di football ak yooyu di jëriñ réew mi.
Ah, baax na bañ egsi ci ñun rek.
Benn ex.
Bañ egsi rek incha allah bu ko Yàlla dogalee Yàlla bari na sutura.
Waaw. Waaw. Club bi kay moom am naa ca sañ-sañ moom tegtal yi mooy sax tegtal lañ ciy def xam naa.
Waaw.
FC Africa Cologne Ousseynou félicitation ci kaw ci kanam équipe bi yëg ca kaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi wàllum concours nag bac ak BFM nag ak concours gendarme ENAM yooyu
Waaw, loolu moom bu dee ku koy def ku ne boo amee carte mariage ñeenti pièces rek laa ci soxla.
boo amee carte mariage ñeenti pièces.
Waaw.
Ah barke dégg ngeen ko carte mariage ñeenti pièces ban lay indi as ak laas wala xuma nan la bu mu indi rek doo ko ràññee mais ni ci indi ñeent wala bu la indilee paquet bi rek noppal.
Dama ko dul ràññeele nag, mais bu ñëwee rek danaa ko xam. Waaw, su indee ñeenti rek, su indee paquet bi rek danaa dindi yi ma soxla jox ko li ma soxla mu sànni ko.
Ah jeex na. Waaw, indil ko paquetu carte mariage rek noppalu ci. Léegi nag mu des beneen boo xam boobu moom damay ragal tem du ko nangu moom xeetu euro million moom boobu sëriñ sell yi ñu bari dañ koy bañ daal mooy euro million xeetu ak tamit kii xbet yëngatu ci carte geeg yooyu pour bitim réew.
Waaw, yooyu moom du ma ci yëngu, ku ma gis nga koy def it ma aaya la ko.
Waaw bettu ma woon moom bettu ma woon. Da ngay xam ragal Yàlla nit ki fi mu toll nga xam ne lii moom mooy loolu quoi. Ah man daal li ci neex ci émission bi mooy tàqale koog liaas. Ah ki may laaj liaas boo ma gisee kër yi Almadi nag la may bëgguma benn ay kër laa bëgg ay oto ay.
Waaw, xam nga man wax dëgg Yàlla man bokk naa ci sëriñ si mujj ñëw fii.
Waaw.
Sëriñ si ma gis ne di leen invité it bari na wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Damay am yaqin ne man daal bu ñu àndee bu neexee Yàlla ci kàttanu Yàlla balaa yàgg léegi nga bàyyi location.
Waaw. Waaw. Ma bàyyi location fi tegtal nekk damay ko luye fa may dëkk.
Ndax xewal xaalis mi nga xam ne moom la nit ñi defee location, Yàlla mën naa dogal mu yomb la lool.
Waaw. Amin. Parce que bëgg naa cité Tektal comme Tektal ñun ni ànd di dem tourner fu ne ci àdduna bi ñu am suñ cité Tektal TV bu leen neexee sëriñ sax ñëw dëkki fa mu yor lu yaatu et puis tamit gars yi di fayeeku salaire yu doole fu ne neex ci àdduna bi ñuy dem.
Xam nga li ngay def dafa am solo. Ndaxte tey nee naa la bari naa ñu ma xam bu baax, mais du ci ñëpp laay dem, ndax damay bàyyi nit ki waxi renam ak waxi déwénam.
Waaw. Waaw man moom cër bi moom.
Bu ko dara waroo rek daanaka du ma amati.
Waaw man de ku ne xool émission yi ma doon def ba 2013 yëpp ni may waxee laay waxee de sëriñ du ma tënk ku soxla sëriñ du ma tënk.
Parce que nee naa leen sama soxla moom mbindeef bu ma ko wax nga dem seeti leneen moom. Moo tax diggante amul complice benn ba nekk ak benn sëriñ. Li ma bëgg mooy billaahi wallaahi see naa leen sëriñ bu am ndam ci liggéey bi ak client bu ci am ndam, ñoom ñaar mënuñu maa gën a kontaan.
Waaw, ndam li moom mi ngi tàmbalee ci jox ko cër rek.
Jox ko ci.
Ndax tey nit ki bu fekkee da nga ko jox dara, li nga ko jox war a diire 3 fan, bu dee ci wàllum noob wala tasxiir wala noot, yooyu yëpp benn la.
Waaw. Benn.
Mu war a ànd ak kurus wala dara 3 fan wala lu ko ëpp.
Waaw.
Heure soo ne ba nga jëlaat keneen rek di ko defal leneen rek, yaa ngi dugg ci ay tappale.
Nee nañ dugg ci tamit defal loo mën rek.
Kon daanaka ñaan boo ko tegee ci yoon dëgg dëgg dëgg, amul loo ci mënta am nag ci àdduna.
Ah, man de leen man de leen laa xam ne sëriñ bu man ñett wala benn bu wóor yem ci.
Ndax nit ñi fi ne,
Maanaam li nga mën daal na leer na lii mën nga ko te fooyoo ko caaxaanoo ko ci ku ci ñëw gis man mën naa fexe nga nekk millionnaire ginnaaw Yàlla. Loolu moom bàyyee ma ak sa bopp bu la neexee.
waaw, man de bu soobee Yàlla moom yi ma la wax, yi ma fi wax ni moom Yàlla dénk na ma ci ay tegtali dooleem yu wér a wér a wér yoo xam ne lu ma neex def ci.
Waaw. Jeex na kon incha allah. Mais Ousseynou doon président États-Unis, Mami Danso doon président France, Sayer Fall doon président Espagne, Malick Guité doon président Grèce, Mahmoud Diallo doon président noonu na dem beneen dëkk parce que day football mu doon jiite club sax. Mais moom Real Madrid la bëgg a football dem titulaire ak kan ñu baax ñi Penda Fall.
Li ma la mën a xamal daal mooy Seex, Yàlla amul lu mu mënut ci àdduna,
Waaw. Amul lu munul.
te li muy def lépp ci nit ñi la koy jaarale. Yàlla amul lu muy def ci doomu aadama di ko wàcc ci ay mbaam pour mu jëflante bu lay jox dara sax ci nit ñi la koy jaarale.
Mais li ma wax sànq nii nag kafuma ci li ma naan la cité Tektal comme maanaam bëgguma tamit di dem rek man kese di bàyyi waa Tektal ginnaaw, dama bëgg ñuy ànd au lieu que may maye wala ñu may may, dama bëgg ñun ñëpp ku ne defal keneen, ku ne defal ñeneen, ñu ànd di tet.
Loolu lépp bu soobee Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, ñoo ngi ñaan ci doole Yàlla, barke Seydina Muhammad, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw. Salaam. Parce que Yàlla na ko Yàlla barkeel. Kon cité Tektal TV ku fa dëkk nga xam ne que day am sécurité am lépp ñu kii ko àdduna bi yëpp tubaab yi jógee fu ne ñëw wut si fa, waa diaspora bi sax fa la ni dëkki ndax lan ñun famille la. Nee naa leen sa
Wàllu xaalis nag Seex, alal, man daal ko amul 40 ans daal lay sóoraal, 40 ans wala 37 ans, mais yooyu daal ku ko am soo ñëwee moom bu neexee Yàlla at muñ jëfandikoo balaa dellusi Yàlla mën naa dogal ñu dégg la ci milliardaire.
alal waaw. Comme 40 ans daal ngay sóoraale. Non Ousseynou li 40 ans yi mat waaw. Incha allah kon man naa rey temps tuuti tàqali ko luyaas ba 40 ans yi mat nag bu ko defee mu kii quoi mu ñëw dugg si
Am na xam nga boo xoolee tax sama ñaan man sonnu ma ci.
waaw.
Am na ñoo xam ne ginnaaw ba Yàlla wooyee bu leen Yàlla dénk ay millions ci man la. Moo tax bu ma soxlaa sama soxla sax dañ koy yàkkamte yëg.
Da nga koy xam te am xam.
Far Yàlla dogal na sax soxlawu ma dara, ndax man bu ma dundee sama njaboot dund rek amatuma ci leneen soxla.
Macha allah yal na Yàlla barkeel bu baax a baax.
Sama njaboot dundee rek dundu gu leew rek daanaka la ci desaat lépp amatuma ci benn soxla.
Non dama lay dañuy dem bitim réew def ci émission def ci décor bu nice bi def du leen wax ban réew leen jëm xam naa ñi ngi xool ñi ngi beneen leen jëm ak Gambie ak Guinée Bissau ak Mauritanie Côte waaw.
Fii daal li ma la mën a xamal mooy xam-xam bu nit di xam mi ngi fi, mais Yàlla daf ñoo nattoo yar ak teggin dafa jiitu ci ñun.
Waaw. Waaw. Macha allah. Yar ak teggin. Non Yàlla ko yar ak teggin moom mooy li gën a fort ci doomu adama ku ko xas am rek ñàkk ko dara. Li ko nit nag mën naa am xam-xam ñu boole ko xam-xam ba tëj. Nit dina am alal ñu boole ko ak alal ga tëj. Ñi am judd bu rëy ñu boole ko judd bu rëy ba tëj. Ñi am
Laajoo ma it ci wàllu kaso, te loolu dama ko man lool lool lool, dama ko man.
wàllu kaso. Ah da nga ko mën tamit wala génneel ku fa bëgg mucc kaso. Waxtu benn d'abord.
Maanaam am na sunguf boo xam ne bu ma ko amoon nii bu ànd ak dogal Yàlla aw ma ko nii wax dëgg Yàlla,
Kaso waaw. Waaw. Ba am nga ko. Waaw mais xam nga fa nga koy wute waaw. Waaw boo ko amoon ni waaw.
bu ma ko amoon nii bu Yàlla dogalee ma dugg ak moom biir Rëbës, Yàlla mën naa dogal ku ci teg sa bët mën ngaa génn.
Biir Rëbës. Ah su ko teg bëtam.
Mais liñ koy wutee nag moo jafe.
Ñu ngi ko wute moo jafe. La ilaha illallah. Ah! Dégg nga li wax de. Ku ca teg bët même boo dul
Yow mi ko yorit àjjuma du tege sa bët, bu tegee sa bët nga dem kaso, du tege sa bët, bu tegee sa bët nga dem kaso.
ajuma luy ajuma du teg sa waaw.
Yow sëriñ bi ko yor sunguf soosu doo ko gis àjjuma, boo gisee dem kaso.
Ah doo gis ajuma. La ilaha côté ba nga ko néeg ba nga ko denc sax ngay bañ jaar ajuma.
Léegi nag moom képp ko xam da nga nekk kaso bitim réew wala fenn moom buñ déggantee mën nañ la teel ci kurus loo xam ne balaa yàgg mën nañ laa bàyyi.
Waaw. Mën naa mën koo bàyyi. Mais léegi ku gis sunguf si ci WhatsApp nag nga photo ko envoyé ko ci WhatsApp nag mënul ko
Waaw, xam nga sunguf si man jàng ma ko woon ci WhatsApp moo tax man moom WhatsApp du ma ci wax sax.
déjoo ko ca
Sëriñ bu ma wax ne wax WhatsApp sax ma boole ko xaritu sëriñ bu ma am nga wax ma envoyé ma nangam ci WhatsApp ma boole ko.
ah nga bloqué ko. Ok.
Su ma la boole ko danaa wax ne bu ma waxati loolu, man xam-xam jàngu ma ko woon ci WhatsApp.
Bu waxtu kon sëriñ si jël ay ñaan di joxe ci TikTok yeeg yu am loolu risque la.
WhatsApp bi mu xewee yàggut. Loolu du jariñe dara, bu doon jariñe dara ñoom ñu jariñoo ko.
Du jariñ ñu jariñoo
Waxuma nag pour critiquer kenn wala pour xuloo kenn, ndax attan nga wax fii ñu lay fonto wala dara, man bëgguma ay fontonte wala dara.
ah ok vaar la fi indil la fi problème. Te kon c'est maanaam secret lu nëbbu la bu demee ci kaw doon dul secret.
Waaw, li ma mën a xamal daal mooy secret mook sàkkara ñoo yem.
Mook sàkk
Sàkkara heure bu nekkee ci biir tubay borom su warta génn du génn mukk ci àdduna.
jeex na ko dégg nga Wërta génn. Maanaam bu amul compétition wala demul ca famille entraînement lu munul ñàkk daal lu waaw.
Ñaari baat yi sorewut de. Secret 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 sakara.
Secret sakara jeex na.
Benn la.
Barke Rasulullah, dégg ngeen ko ah. Kon ngeen moytu ñu jox la ci TikTok bi lu ne ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Modou Guèye diwaan Sylla di lépp sëñ Modou Kara Sylla, Yàlla fi yàgg loolu tànn ak wér. Waxtu bi dem nañu, looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ak gërëm nga ñaanal Tektal TV. Kontaan nañ ci émission bi parce que wàllu noob ak jaaro ak kaso, ku bëgg ku duggagul kaso ak ku dugg kaso bëgg a génn ak ku mën doon.
Asalaam. Képp koo xam ne Yàlla dogal na duggagoo kaso, kooku am na luñ ci defar ci kàkkatar.
Doo ko mos a dugg.
Waaw.
Dëkk bi nag sécurité
Soo ñëwee Yàlla mën na laa mën nañoo dimbale ba doo dugg kaso mukk ci àdduna.
tul nag di nga ko defar ak sécurité bi man doo ko defar, man ko doo ko mais man ngaa defaral nit mu am kaaraange ba du dajeeg xeetu fitna yi yëpp.
Tul mën naa ko mais du ma ko def. Mën naa ko ko mën naa ko ba mën na maa defal nit kaaraange. Am naa ndomba goo xam bu ma la ko defaree bu coow waroon na am fii Yàlla mën naa dogal doo fa jaar.
Doo fa jaar.
Waaw.
Jeex na. Léegi waxtu benn dem, looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ak gërëm.
Damay sant
Ñu waajal dem bitim réew def yi émission dëkk bu leen wax duñ leen ko wax. Gambie, Mauritanie benn ah da ngay sant sëñ Modou Kara Sylla.
damay sant ki nga xam ne awma lu dul moom, muy Serigne Modou Kara Sylla.
Yàlla fi yàgg.
Di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di sant sama xarit Serigne Ibrahima Diouf.
Sëñ Ibrahima Diouf tudd ko la ndax Tektal TV nga nekk sa télé.
Di sant sama xarit sëñ Moustapha Sylla.
Sëñ Moustapha Sylla.
Rak sëñ
Dama lay vaar de sànq da nga toogoon nga ne amoo xarit ci biir émission da nga doon amoo xarit.
rak sëñ Modou Kara Sylla. Non, xaritoo ma ci wàllu xam-xam.
Wàllum xam-xam ah ok waaw d'accord
Wàllu sëriñ bi man sax sama jëm sëriñ yi ma xam yëpp ku ci yor lu ma soxla damay bu doon fii ba Gàmbi damay dagg oto dem
waaw. Dëgg oto bu laajee mu nga ñuqi jox ko nga ñaxal ko yëpp nga def ko.
damay ñuqi jox la. Man xam-xam daf ma jaral sonn. Ginnaaw bi nga xam ne dama dem ba yor kër nga xam ne mënatuma topp ci kenn di tërbiyewu kenn, loo ma ci laaj jaral na ma ko ci àdduna.
Defal jaral waaw jaral na kon àggale sëñ Ibrahima Diouf ak kan
Waaw, maa ngi sant ñoo ñëpp baax, di sant Yàlla bu baax,
waaw tuddal da nga doon tudd ma dagg la.
di wax sénégalais yi ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla te jub, te xam ne Yàlla jub la bëgg.
Te jub jub la bëgg ah
Waaw, suñ jubee rek lépp day daal di baax.
lépp waaw àggal ñi nga doon tudd laa man bàyyi sëñ Ibrahima Diouf waaw ca fan Touba Mbacké ak kan sa xarit sëñ Moustapha Sylla
Maa ngi sant sëñ Ibrahima Diouf Touba Mbacké, sama xarit la. Di sant sëñ Moustapha Sylla, di sant Sëriñ Modou Kara Sylla bu baax a baax.
sëñ Modou Kara Sylla di ko ñaan mu yàgg fi te wér
Moom laa njëkk a wax sax, ndax lu may tàmbale rek ci moom laa koy tàmbale, ndax lu ma am tey rek mooma.
ci moom nga koy nag sa njaboot yëpp.
Di sant sama njaboot bu baax a baax a baax.
Man tamit sëñ naa suñ sant sëñ Dame Mbacke nga ne ma ak sëñ Abdou Baaxe Mbacke ca Daaru Salaam gërëm sëñ Mamour Mbacke moom
Su la neexee, bu la neexee, su la neexee. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax ndax ñoo dëkk te sëñ daam ku baax la, sama xarit la, nit ku baax a baax la, wax dëgg Yàlla, baax la wax dëgg Yàlla.
sëñ Dame waaw ku baax la macha allah baax sax te am taalib wax dëgg Yàlla am passé sëñ Dame gërëm nañ sëñ Abdou Baaxe Mbacke gërëm nañ ko sëñ Abdou Baaxe Massamba kii moom sëñ Cheikh tamit gërëm nañ ko sëñ Moussa Mbacke Gaynde Sey bi gërëm nañ ko bu baax a baax gërëm nañ ñëpp ku bëgg lu baax daal ak sëñ Xaadim Mbacke moom sëñ Mamor moom sëñ Fallou ak Fadal ak sëñ Galas gërëm nañ leen bu baax a baax a baax gërëm nañ tamit sëñ Cheikhouna Mbacke Risala ca Touba ak sëñ Jili Mbacke rakkam ak sëñ Modou Mbacke rakkam ak sëñ Xaadim Mbacke rakkam ak sëñ Abdoulahat Mbacke rakkam ak sëñ Maam Thierno moom sëñ Soxna Yëm Mbacke yàlla tax ci barke ak sëñ Maam Xaadim ak ñoom doomu sëñ Fall Assa Dieng gërëm nañ ñëpp ah ak waa Darou Moussa waa diwaan si la gërëm nañu ñëpp
Gërëm naa waa diwaan si la ñëpp.
ñëpp xalifa ak ñëpp
Xam nga bu ma gërëmee sëñ Modou Kara Sylla rek
mat na kon bàyyil kenn.
bàyyiwuma kenn.
Kon yoon bu mujj ci biir émission bi ma jox la numéro balaa boobu nag ñi ngi gërëm Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Cheikh Nar Fall Italie moom gis nga ne mi ngi defaral lu baax a baax bitim réew. Ndoye Bel Wañ gërëm nañ ko, Fat Diop Amérique ñaanal ko mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Gërëm nañ tamit Malick Jité Grèce, gërëm nañ Dieynaba Diabaté Allemagne, Penda Fall France, Ñaaña Dia Allemagne gërëm nañ ñëpp ñi nga xam dañ bëgg Tektal TV ak 50 50 ah 50 la tudd ci commentaire yi. Gërëm na ay foo nga wax ma yaay kan nag 50 parce que kumba nga ci man da nga baax trop ci Tektal TV. Gërëm nañ page Facebook Tektal TV l'officiel ngeen dugg fa. GTT tamit nga abonné ci Tektal TV nga gërëm nañ tamit TikTok bi Cheikh Talif ak tamit Instagram bi Cheikh Talif ak Tektal TV. Sëñ Modou Guèye diwaan Sylla lañ doon invité équipe technique bi la àndaloon mais yoon bu mujj ci biir émission bi ma jox leen ko sëñ Modou Guèye diwaan Sylla 77 872 41 94 77 872 41 94 76 329 50 99 76 329 50 99. Sëñ Modou Guèye diwaan Sylla nekk ci Cambérène 1 ci wetu stade Limamou Laye bi ci station API bi nga dis ko soxla ñu ci man mu def ko leen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëliwul dara te mën na lépp. Équipe technique bi la àndaloon moom it docteur Wade bu Casamance nekk ci Baye Massamba Diop Borom këru gànga dégg docteur Wade, borom këru gànga Wade nekk ci Baye Massamba Diop, Oumy Kane yaayam am saay baayam nekk ci Mandawe rakkam Cheikh Abdoy, Mandawe magam Cheikh Abdoy rakkam Petit Sow Gaw Sow mère Khady Ndiaye yaayam mamee rakkam ka des amul bayra. Gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Oumy Kane gërëm nañ ko, gërëm ñëpp ñi seetaan Tektal TV. Gërëm nañ nag spécial li ma sol ci kaw ba ci suuf Abdou Khadir Diop basketteur ci Qatar moom la. Ci kaw ba ci suuf Abdou Khadir Diop dañ lay ñaanal nga dem NBA yi dem ci kaw coupe du monde bi ko dalul Qatar dafay xat. Abdou Khadir Diop bari jàmm, di rakku Mohamed bu mag, di rakk magu Adja Diop, Adja sama xarit bu yàgg, di rakku Khadim Diop ak doomu mère magu kan ak ñëpp, Jaara ak nu mu tuddati Jaara ak Jite ak Tidiane di ko yaru bu baax a baax a baax ak Mohamed ak ñoom Lika ak yëpp gërëm nañ Abdou Khadir Diop basketteur. Bu ñëwee waa koñ yëpp ñëpp fu na nga gis mooy am te joueurs yi am na ñu waroon gën a man loolu sax, mais moom Yàlla dina ko suturaal ci kaw ci kanam bu baax a baax. Xol bu rafet la yor, day dof dof rek ku mu jox sëriñ day bañ keneen ki yëg sax ñëpp ndax sutura bi nekk ci moom bu baax. Abdou Khadir yàgg fi te wér. Kon gërëm nañ ñëpp. Tektal TV télé tollu ko fii incha allah émission bi fekk ma tax la koog luyaas 300 000 yi ki ko doon encaissé kon dina seeti keneen kuy jël ci man. Tektal TV dootuma fay luyaas ak fi ma dëkk. Sëñ Modou Gueye diwaan sëñ Modou Kara la, Yàlla na fi yàgg loolu tànn ko wér, Yàlla na fi yàgg tànn ko wér. Nag maa ngi jéggulu, dañu war di jëkk wax sëñ Mountakha Yàlla na fi yàgg loolu tànn ko wér, tegaat sëñ Modou Kara Sylla Yàlla na fi yàgg loolu tànn ko wér. Ñu comprendre ne ni mu demee la, ñun ñëpp ay taalibe la. Waaw, képp ku bëgg lu baax rek Yàlla nga fi yàgg loolu tànn ko wér, ku bëgg lu bon Yàlla la Yàlla xeer ci lu baax, xewal dikk loraange nag jaajëf.
Jërëjëf.